Chers téléspectateurs, bonjour à toutes et à tous. Bienvenue fii ci biir Yoor Yoor 221 lundi 1er décembre 2025. J'espère que vous avez passé un très bon week-end et que yéen a ngi si jàmm bu baax a baax. Comme tous les jours, ñu ànd ci yéen fii ci biir Yoor Yoor 221, 11h ba 13h, ñu ànd ci yéen avec la bonne humeur, avec de l'ambiance, mais aussi avec des informations, moo xam sur le plan culturel, moo xam actualité, moo xam aussi hit and news. Ñu ànd ci yéen fii ci biir RTS 2, la chaîne à vocation culturelle et sportive. Comme toujours, sama gars yi, ma ànd ceeg ñoom. Waaw, àdduna amul solo. Keroog dëbb ngeen fii ba mu mokk. Waaw, keroog nag dëbb ngeen fii ba mu mokk. Cérémonie de lancement bi, jàmboñ jàkkaarloog gars yi. Naa leen alors Yoor Yoor, vous savez, Birima, c'est le présentateur, Mina Khatab, Zoom Culture, Yacine, Flash Actu. Mais Jams. Mais Jams ci la ne.
Maa ngi nii.
Man Jams xaw ma ni daal di nii la déggee tubaab. Barki téer Jams du nit.
Ah, Jams rek.
Non, jour damaa kontaan nag.
Baal naa la.
Non, Jams ci la ne.
Xew la woon, foog ñu dund da, c'était normal pour ñu dund xew mi.
Waaw, c'était normal.
Waaw.
Nga sañse.
Fête bu jotee dañuy fête.
Waaw.
Bu passé passé
Bu passé passé, mais nag fête bi dañ ciy ñëwaat de, fête bi dañ ciy ñëwaat, du dëgg.
Non, fête bi du yomb pour ñu génnee ci noonu tamit. Xew la woon.
Mi ngi noonu, xew la woon.
Xew la
xew la woon, xew la woon. Alors ma bàyyi la ñu ngi seen gars yi, parce que tey yaa remplacé sa Thomas, yaa remplacé sa xarit. Du dëgg. Sa xarit yaa ko remplacé tey. Mi ngi noonu ay.
Birima, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu la ravissante Mina Xatab, sama jaam bi.
La ravissante Mina.
Sama jaam bi. Di nuyu tamit téléspectateurs yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy seetaan, di leen wax ne mbégte bu mag laay am saa su ne jàkkaarloog yéen, di defaale un coucou rek sama wujju bi, sama doomu ndey Yacine.
Bien sûr, bien sûr.
Tey man la tayle.
Waaw, tey yow la tayle quoi, nga laal li nga xamante ni mooy Flash Actu.
Flash Actu.
Ànd ceeg ñun fii ci biir Yoor Yoor 221. Suñu invité yi agsi nañ. Waaw, tey ñaari invité lañu am, Mina. Waaw, damay bàyyi balaa nga nuyoon, balaa ma ko annoncé. Nga nuyoo ba pare.
D'accord Birima, maa ngi lay nuyu bu baax. Di kontaan ci plateau bi.
Jërëjëf.
Waaye tey nag kontaan nag tuuti rek. Ndax xam nga ki nga xam ne chaque jour ci ginnaaw lay toog di coordonné, ma koy clash. Tey moom moo ñëw remplacé doom ndeyam. Mais garaaw, dañuy juboo rek ba génn ci plateau bi. Donc maa ngi leen di nuyu bu baax. Di nuyu suñu invité yi di doog a yegg si, waaye di nuyu suñu téléspectateurs yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy seetaan ci émission bi di Yoor Yoor sur la 2, waaye di béggee aussi ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy suivre si suñuy différentes plateformes digitales yi.
Bien sûr, lu am solo ah, ñi nga xam ne ñoo ñuy suivre, les inconditionnels de Yoor Yoor. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, noonu laa leen tuddee. Les inconditionnels de Yoor Yoor 221. Yàlla dogal na ni boobu ba léegi ñu ngi ñuy topp. Moo xam ci réseaux sociaux yi, moo xam ci télé bi normal. Ñu ngi di woote. Waaw, ñu ngi kontaan bu baax a baax ci loolu. Alors le 1er décembre.
Waaw.
Tey le 1er décembre. Waaw, décembre.
Looy wax ñi juddu décembre, comme yaa ñu ko tàmmal?
Wax nga dëgg de, yow xam nga yow, wax nga dëgg de. Ñi judd décembre.
Ñooñu nan la ñuy mel, Birima?
Waaw, xam nga Ami Collé, décembre mois des stars.
Waaw.
Décembre mois des personnes qui brillent. Décembre, koo gis mu judd décembre day baax. Koo gis mu judd décembre, ah, wax dëgg Yàlla, nit ku yaru lay doon.
Waaw.
Waaw, ba pare waa décembre moom ñooy stars yi quoi. Ñoom seen mois dafa neex.
Dafa neex.
Ba pare bëri ambiance. Moo tax ñu décembre bi dañuy bëri ambiance. Alors xoolal Ami Collé naan ma janvier moom. Ami Collé, da ngay bàyyi ba janvier jot. Da ngay bàyyi ba janvier jot ma après nga ne janvier moo daax. Ami Collé tamit nag wala boog. Alors mi ngi noonu quoi, ñi judd décembre daal, ñu ngi leen di souhaiter un très joyeux anniversaire. Comme ni ma ko waxee tout à l'heure, ah. Waaw, ñi judd décembre moom.
Dañuy baax.
Dañuy baax. Dañuy yaru.
Dañuy tabe.
Mois des stars, mois des personnes connues, mois des ambianceurs. Ñi judd décembre daal am nañ jàmm. Ñu ngi leen di souhaiter ñoom ñëpp un joyeux anniversaire. Je pense aussi à ma petite sœur Amina. Waaw, moom le 2 décembre mooy anniversaire am.
Ndeysaan.
Waaw, ñu ngi koy souhaiter un très joyeux anniversaire, sama rakk jooju. Nga xamante ni daa baax. Démb saison bi ubbi na de.
Waaw, saison de lutte bi, waaw.
Waaw.
Waaye am na beneen lutte nag bu xew tey jii, ba xam nga loolu?
Ban la?
Tey mooy journée mondiale de lutte contre le VIH sida. Birima.
Tey la.
Tey la.
Waaw, tey Waaw, dëgg, wax nga dëgg de.
Balaa ñuy egg ci lutte bee.
Waaw, mais balaa ñu àgg si lutte contre le sida. Démb seetaan ngeen combat bi?
Non, man moom seetaanu.
Yow moom doo seetaan làmb.
Damay seetaan làmb, mais am na combat yoo xam ne. Voilà, samay mbër bu ñuy bëree.
Bëree ngay
Waaw, yow jàmm mosuñu xam sa mbër. Kuy sa mbër?
Man Yékini moo nekkoon sama mbër.
Ah waaw.
Yékini ak Modou Lo laa amoon comme lutteur.
Instant bi?
Instant bi Modou Lo rek la. Kese.
Waaw.
Ok.
Xarañ rek.
Yàlla baax na. Heureusement, malheureusement sama tooma nekk, sama xarit nekk fi, damaa jum, Yacine nekk fi, maa moom ñoo faral Balla Gaye, mais garaawul. En tout cas démb Prince ak Mor Kankang ñu ngi doon bëre. Donc Prince am ci ndam.
Prince defati
Ah, Prince nag géant la.
Géant la de, macha Allah.
Waaw, Prince nganing nit la, njool ba ci kaw, 1 mètre 4, non, 2 mètres 10, 140 kilos. Permas.
Kooku mbër la.
Non, Prince dafa njool ba ci kaw, gande, dagg, am kii, comprends nga. Ñu ngi koy féliciter bu baax a baax, di encourager aussi Mor Kankang. Waaw, ndax c'est un jeune et il a l'avenir devant lui. Mais man loolu noonu, lamb ji, Mara yi ciy wax naan kii mooy daana, kii mooy daan.
Chaque jour Yàlla war leen seen mënin rek.
Waaw, démb jeune Mara dafa génn ma tey tee ni Mor Kankang day daan Prince, da koy dóor mu daanu, lii lee lee. Combat bàyyi nii.
Après.
Prince daan na.
Na vaar ñëw rek.
Waaw, Prince daan na. Prince daan na. Jeune Mara, bàyyi li ngay def. Lii baaxul.
Ah, doy na waar de, gars yi de.
Du dëgg.
Yàlla baax na.
Ma ne ko waa Cheikh daa mel ni waaj day enrôlé de, xam nga de boobu.
Tey yow tooñ nga xëyee tey.
Cheikh daa mel ni waaj day enrôlé de.
Ah, Yàlla baax
Waaw, daa mel ni waaj day enrôlé. Audio TikTok bi dafa neex. Cheikh daa mel ni waaj day enrôlé de.
Yàlla baax na.
Yàlla baax na, dëgg. Alors dafa mel ni mën nañu dugg li nga xam ne mooy Flash Actu, parce que tey on a deux invités. Waaw, Bijou Ndiaye di animatrice bu mag. Moom nag mi ngi waajal li nga xam ne mooy ay dons si pouponnière yi. Waaw, waajal bés bu mag muy le 6 décembre. Xam naa dina ñëw ci plateau bi ñu waxtaanee ko. Waaye itam en deuxième partie on a Leuz Diwane G. Waaw, qui est un ndaanaan, un grand ndaanaan. Di artiste bu mag, di un super ndaanaan. Wax dëgg Yàlla dinañ ko dalal tey ci plateau, ndax moom aussi mi ngi waaj li nga xamante ni mooy Gisuma la Mbaaw show. Du dëgg? Ayca, alors balaa loolu yëpp dañuy dem seetaan jëngalu Flash Actu, ànd ceeg nga xam ne mooy Soxna Jàmba, ñëwaat sur le plateau très rapidement. Ayca, Flash Actu, Soxna Jàmbañ.
Birima.
Soxna Jàmbañ Ngom, loo ñu andil tey?
Voilà, tey di le 1er décembre 2025, ma indi leen trois flash actu. Mais nag information bi ci njëkk dañ koy doore ak nouvelle bu neex pour les milliers de patients yuy dund ak jàngoro bi di drépanocytose fii ci Sénégal. Médicament bu bees bi nag ñuy wax Drépaf dina disponible début 2026 bi nii ci pharmacie yi fii ci Sénégal. Traitement bi nag suscité na espoir bu mag ci ñi nga xam ne ñoom ñooy spécialistes yi, waaye tamit ñi nga xam ne ñooy famille yi dund ak xeetu jàngoro bii nii. Mu nekk nag feebar boo xam ne feebar bu métti la, mais médicament bi di Drépaf tamit dina wàññi li nga xam ne moo di métti yi, waaye tamit crise bi nga xam ne ñenn ñi dañ koy daal di def. Waaye tamit dina yokk li nga xam ne moo di espérance de vie, waaye dina permettre tamit ndaw ñi ñu gën a màgg ci meilleures conditions. Médicament bi nag dina exister en deux dosages. Dina am li nga xam ne moo di 100 milligrammes, waaye tamit 500 milligrammes tamit dina am ak prix yu xéewale. Ndax semaine passée Yacine jotoon na cee dugg, doon leen wax que ne prix bi ñu ngi ko fixé à 1500 pour xale yi nga xam ne am nañ de 0 à 5 ans, puis un coût doublé au-delà de ça. Mais tamit nag pour ñu yombalal, dina nekk loo xam ne dina yombalal li nga xam ne moo di la prise régulière, waaye tamit conditionnement yi dina couvrir un mois, contrairement ak li nga xam ne moom mooy les anciens boîtes yi nga xam ne dañoo limité woon à 10 jours.
Bien sûr, c'est important. Xam nga drépanocytose dafa nekk feebar bu metti. Awaa, ndax drépano, ñu fàttali ni que dafa am ñaari cas, dafa am AS, am SS. Awaa, te ñaari cas yëpp moom, wax dëgg Yàlla, benn nooyu ci, benn seddu ci, yëpp a metti. Donc tey jii ñu am li nga xam ne mooy Drépaf, di garab boo xamante ni tey jii mën na leen jàppale. Donc dina susciter li nga xam ne mooy espoir. Waaw, dina susciter li nga xamante ni mooy maanaam bëgg tane. Waaw, ndax gars yi dañoo jàpp ni yenn feebar yi ku ko am rek c'est terminé. Waaw, alors que tey jii nii li nga xamante ni mooy Drépaf dina dimbali ñu bëri, dina tax ñu bëri amaat espoir, maanaam vivre normalement, vivre une vie paisible en bonne santé. Mina.
Mi ngi noonu Birima, surtout nag ñi nga xam ne ñoom ñooy xale yi, souvent xam nga ñoom ñoo gën a vulnérable. Am na ñoo xam ne dañ duñu mën a ci dem école, am na ñoo xam ne dañuy nekk di jooy ay douleur. Donc lii dina leen mën a jàppale bu baax a baax, waxuma la rek ci seen wërgu-yaram, waaye tamit ci seen poosu waajur yi, ndax xam nañ ni drépano dafa nekkoon feebar boo xam ne dafa metti, day jël ay coups. Te alors que lii sànq kii mu ngi koy wax.
Wax Jàmbooj 1500. Donc macha Allah, boo xoolee le 19 novembre amoon na benn forum boo xam ne amoon na fii Sénégal. Ñu jógee France ak yeneen dëkku Afrique daje fii ngir waxtaane li nga xam ne moom mooy DREPAF bi. Donc li ñuy def rek mooy di ko rafetlu bu baax a baax te di ñaan mu gën a avancé.
Bien sûr, bien sûr, lu am solo la. Lu am solo la. Donc ça va aider les malades, ceux qui souffrent de drépano. Dina leen jàppale bu baax a baax.
Jàppale.
Waaw, dina leen jàppale bu baax a baax.
Ndax am na ci tey ay jeunes yu bari yoo xam ne seen étude presque fa lay jaaree yàqu, ndax crise yi nga xam ne dañ koy am, muy ci école élémentaire yi dem ba université, mu nekk loo xam ne vraiment lu métti la. Mais ak médicament bi ni, traitement bi ni, dinañ am yaakaar que ni peut-être seen dund dina gën a nekk loo xam ne lu yomb la par rapport ak ni mu doon demee. Te période bi tamit annoncé wu période sedd, dañ ciy sonn trop. Dañ ciy sonn, dañ ciy sonn. Man am na ñu ma ci jot a xam, ndeysaan, xam nga rek, c'est ça, village buñ doon fi ñu doon jàngee ay 3 kilomètres lay nekk, booy dox ngelaw loo noonu di la dugg, seddaa beeg yooyu. Da ngay gis ñoo xam ne bu ñu yeggee, pour ñu bind sa problème lay nekk. Da ngay gis ñoo xam ne day jàpp yax yi, dañuy dem ba ay 9 heures, 10 heures ñuy door di mën a tenir li nga xam ne moo di stylo bi pour mën a bind. Vraiment nekk na feebar boo xam ne feebar bu métti la.
Feebar bu métti la, feebar bu métti la. En tout cas lii moom c'est une très bonne nouvelle. C'est une très bonne nouvelle franchement. Donc yàlla na Yàlla mottali. Bu dëgg, yàlla na Yàlla mottali, comme ça ñu jot ci ak jàmm. Yacine, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Yacine Borom Tambacounda.
borom Tamba.
Waaw, Yacine, Yacine borom Tamba, ñu ngi lay bëggee. Tim yor yor amul xalaat.
Ne xew mi jeex na.
Waaw, xew mi jeex na nag, xew mi jeex na.
Ah, xew mi war na mën a ñibbisi nag.
Waaw, war na mën a ñibbisi nag.
Day ñibbisi.
Naa ko jëli de.
Dina ñibbisi.
Ah, baax na.
Xew mi, xew mi, xew mi.
Ñu wéyal.
Waaw, jeex na.
Voilà, deuxième information bi mi ngi amee foofee nga xam ne moo di ca rond-point Cambérène. Mu nekk nag benn accident boo xam ne ñaari ndaw yoo xam ne ay motocycliste lañ yoroon daal dinañ ci ñàkk seen bakkan ci benn accident de circulation. Bu ñu sukkandikoo nag ci source yi, kenn ci ñoom ñaar yoruloon li nga xam ne moo di ay casque, dañ doon daw noonu sans casque. Bi accident bi amee nag, alerte nañ ñi nga xam ne ñoom ñooy waa police bu commissariat unité 15 bu Parcelles Assainies. Ñoom nag yegg si nañ à temps, mais fekk ne ñoom ñu daal di ñàkk seen bakkan fi nga xam ne nag fa lañ leen fekk, deret bu bari lañ fa fekk tamit. Après ñi nga xam ne ñoom ñooy waa sapeur pompier daal di jël dépouille bi yóbbu leen morgue. Waaye tamit bu ñu sukkandikoo ci information yi ba léegi, procureur de la République ordonné na à ce que ñun def benn ouverture, benn l'enquête pour rek déterminer li nga xam ne moo waral wala moo causé li nga xam ne moo di accident boobu noonu.
Waay, xam nga keroog ñëw nañ fii di ko wax, maanaam man borom moto yi samay xarit lañ de. Waaw, ndax man laajal kii, man su may xëy si damay teg fële oto bi jël moto, man am problème. Mais xam nga lan mooy wax ji? Casque yi premièrement. Parce que yow noonu nga ubbee say kàddu, maanaam ñoom soluñu casque. Ah, loolu rek moom jeexaloon na wax ji. Yàlla leen Yàlla yërëm nag. Mais sooy dawal moto da ngay sol casque, sooy dawal moto jàmmoñ da ngay sol casque. Waaw, cag-cag maan yi ñi yor ay cag-cag di supporter ay nit, da nga war a am ñaari casque, sol seen casque, takkal kii nekk ci ginnaaw casque. Nañu waxante dëgg. Waaw, ba pare sooy dawal moto ci tali bi da ngay def attention, dawal nànk. Borom moto yi foog nañ ni dañuy course ak borom oto yi, di def nii, di mbiic di jàdd, di mbiic di jàdd. Ah, mais tamit nag nañu waxante dëgg. Waaw, nañu waxante dëgg. Sa sabasi, ah, nañu waxante dëgg, Amina.
Image accident boobu dafa metti tellement, am na sax ñu ko partagé ci réseaux sociaux yi, mooy ñaar ñi nga xam ne ñoom ñoo ñàkk seen bakkan ci accident bi. Comme ni nga ko waxee jàmbooj, ñoom ñaar ñëpp kenn takku si woon casque. Mën na am tamit buñ takkoon casque mën dina metti, mais mën na bañ a egg fenn fi, te peut-être aussi Yàlla moo ko dogal. Mais lii day wone ni rek tout le temps ñun ñu ngi alerté. Boo xoolee semaine passée moom la ñuy tijjee suñu information ba am ñu woote sax di ci wax. Kon nag gars yi di gën a bàyyi xel ñoom déjà seen bopp, parce que bakkan kenn du ko foowee. Bu nekkee da ngay dawal ak allure boo xam ne mënoo ko mesurer, takkal sa casque ba pare daw nànk, dal nànk, nga nekk ci oto que nga nekk ci deux roues, yëpp a ci yem. Donc ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo gaañu, ñu ngi leen di ñaanal bu baax, Yàlla xare leen aljanna. Donc yeneen ndaw ñi aussi nañu xool ci di, parce que accident yi bëri na de, surtout deux roues yi.
Lii leçon la.
Bëri, waaw.
Lii leçon la, leçon boo xamante ni tey jii ñu dawal moto, waaw, parce que am na ci ñoo xam ne aussi su fekkee image bi moo ko illustré, maanaam am na ci ñoo xam ne ngan di moto yooyu la ñuy yor ba pare duñ sol casque. Mais moto yi nga xam ne soo ko taalee koñ bi yëpp ay génn. Xam nga moto yi, waaw, mooy moto yu mag yooyu rek, mooy yooyu nga xam ne dañ koy taal rek, xool affaire bi ni xur, Génn nag yooyu, ñooñu d'habitude ñoo du sol casque, te loolu du yoon. Et il y a des ñoo xam ne ay moto lañ yor, mais ce sont des professionnels. Dañuy sol seen casque, laal seen i pull ak seen i jeget yu diis.
Sol seen i
Waaw, sol seen i protège kii nu mu tudd, genou ak coude. Tu vois, donc ñooñu ce sont des professionnels.
Ci secteur yëpp la. Secteur boo dem moom dina am ñenn ñoo xam ne moom dañuy respecter li nga xam ne moo di norme. Mina mi ngi koy wax sànq tamit, duñ daw ndànk. Loolu tamit fokk ñu ci bàyyee xel bu baax a baax. Te buñ sukkandikoo tamit ci source yi, ñi ngi wax que ne ñoom ñaar ñëpp dañ doon daw bu baax a baax. Kon xam nga am na noo xam ne buñ ko dalee rek, pour ñu mucc day nekk loo xam ne lu jafe la. Mais nañ gën a bàyyiwaat daal xel yi. Ku ci comme mënta ñàkk ci suñ dund la bokk, nañuy fexe ba ku ci nekk daal booy dem jëlal matuwaay yi nga xam ne moo war ba accident mënta ñàkk. Mais tamit comme ni ko Mina waxee, bu accident amee xëy na bakkan mën na cee ñàkk.
Bien sûr.
Bakkan mën na cee ñàkk rot du moins.
Bien sûr.
Mi ngi noonu daal.
Mi ngi noonu, waaw. En tout cas message bi jàll na. Déjà kuy dawal moto na nga sol casque. Kuy dawal moto na nga daw nànk. Na nga dal nànk, maytu jàdd yi, maytu li nga xamante ne mooy dugg si diggante oto yi. Yooyu yëpp dañ ko war a maytu, tóoj.
Man moo boobu ni may def.
Nga ne lan mooy kii tóoj? Tóoj moto.
Tooj moto.
Ndeysaan.
Ñemewu ma wax.
Fàttali lu neex. Yow xam nga tóojkatu moto bu mag ñi nii. Mooy waa ji nii mooy tóoj. Tóojkatu moto bu Waaw.
Dama mos a yéeg moto. Après ndeysaan ki ma àndal xale la de. 5 ans la am. Mu ne ma waxal borom moto bi mu tooj.
Ndeysaan.
Man après may imaginer xale bi naka la xamee le mot tooj.
Tóoj, waaw, da koy xam ci gars yi de. Da koy xam ci gars yi.
Xam nga ne kook buñ ko yégalee ci moto ndeysaan.
Xam nga tóoj nag.
Day foog ne moom tooj moto bi boo ci yéegee rek dañ ko war a tooj.
Jàmmoñ tóoj processus la, maanaam da ngay nekk xale di tóoj ay vélo.
Waaw, loolu la.
Da ngay nekk xale di tóoj ay vélo dem ba màgg.
Wala di dawalee benn loxo vélo naa nii.
Waaw, wala sànni sa yaram bi fële, moto bi nekk nii.
Yow da ngay gis ñuy dawal nii. Duñ yor, duñ téye sax affaire yi. Ku ci nekk di xaw ma dañuy wanewu, xaw ma man nan laa ko mën a tuddee, mais di wanewu ba mën laa jural tamit ay loraange.
En tout cas bakkan dafa fort de.
Am na lu ko gën de.
Waaw, am na lu ko gën, bakkan dafa fort. Mi ngi noonu. Lan mooy topp jàmmoñ?
Voilà, mbir ma dañ koy jeexalee ak li nga xam ne mooy foofee ca Cap Skirring. Foofee nag information bu sa Yacine indi woon na ko tamit la semaine passée. Mais dañuy woyal ba léegi. Ñi nga xam ne ñoom ñooy waa gendarmerie yu nekk foofu noonu nag, ñoom ñi ngi amal ba léegi li nga xam ne moo di la lutte contre les réseaux de traite humain ak li nga xam ne tamit mooy la prostitution clandestine qui prospère en marge de l'actualité touristique. 5 jours nag gannaaw rek ba ñu leen dénoncé, ci la waa gendarmerie daal di amal li nga xam ne moo di benn opération. Opération bi nag biñ ko amalee daal dinañ di jàpp lu tolloo ko 18 jigéen, maanaam 18 femmes. Ci biir 18 yooyu nag am na ci kenn koo xam ne sa ndeysaan benn mineur la. Moom nag moo xamale sax li nga xam ne moo di existence su benn foyer clandestin actif boo xam ne mi ngi nekk ci périphérie dëkk ba. Bu ñu sukkandikoo nag ci information yi ñu jot, ñi ci ëpp ay Nigériens ak ñoo xam ne Sierra Leone la ñu jógee ko.
Nga ni Sierra Leone?
Sierra Leone ak Nigéria. Ak Nigéria ñoom ñoo ëpp ci ñi nga xam ne ñoom ñooy jigéen ñooñu. Ñoom nag ci zone touristique yi lañ nekk, fa la ñuy évoluer, mais dañoo nekk ñoo xam ne tamit ñu organiser wu lañ. Waaw, dañoo organiser wu.
Maanaam dañ ko structuré.
Voilà, dañ ko structuré.
Dañ ko defar.
Discret ci li nga xam ne.
Ñooñu tamit ay nante lañ.
Discret ci li nga xam ne moom la ñuy def. Ñoom ñooñee nag am na kenn koo xam ne dafa séropositif.
Waxoo jàmm de.
Yàlla xam na ko biñ ko jàppee.
Waaw.
Fekk nañ ci moom ay médicaments yoo xam ne day réduire les risques de transmission. Waaye terewul ñoom tamit ñu daal di leen jàpp. Benn bi nag, kenn ki nga xam ne moom mooy mineur bi, ñoom dañ ko daal di jël rek confier ko benn structure d'assistance éducative. Yeneen 17 personnes yi, 17 femmes yi, ñoom nag en situation irrégulière lañ nekk ak dépourvu de carnet sanitaire. Ñoom nag présenté nañ leen ki nga xam ne moom moo di juge bi. Avant rek ñu leen di placer sous mandat de dépôt. Suba le 2 décembre bii nii dinañ joxe li nga xam ne mooy.
Te jàmm ñi nga wax du jàmm de. Yow instant bi ay bal nga fi wax, maanaam moom bal yi mu wax du yemul ci benn de, maanaam yow information bi dafa bari bal.
Bari na ay bal de.
Waaw, bal bi ci njëkk mooy ñi nga xam ni ñoom dañuy def li nga xam ni mooy fee liggéey boobu sans carnet.
Sans carnet.
Loolu première information bu garaaw bi la. Deuxième bi sabs mooy ki nga xam ne dafa am feebar ba. Loolu moom santé publique lay menacé, santé publique. Waaw, maanaam yow tey information yi nga joxe jàmboñ du jàmm. Waaw, wax dëgg Yàlla ñu alerté waat. Waaw, ñu alerté waat, ñu alerté waat.
Parce que fan yi cas yi daf fi bari.
C'est ça.
Femme bi dëkk Ziguinchor, Nelly, moom tamit dafa amoon feebar bi.
Da ko amoon.
Te moom même liggéey bi lay liggéey. Ki nga mujjee wax nii, même chose.
Même chose.
Ah waaye lii ba jàmm la.
Moytu rek.
Waaw, jàmm, moytu rek.
Moytu.
Ba pare soo nekkee góor, nekk góor Yàlla, nekk si sën. Waaw, nga xam war a xam looy def.
Amul góor, amul jigéen. Nañu moytu ndax Nelly bi nga xam ne moom moo jël initiative pour wàll le maximum d'hommes sénégalais, jigéen la. Donc nañu moytu ni mu ko waxee, parce que dañu découvrir que dafa yor ay garab yoo xam ne ñi nga xam ne ñoom ñoo am feebar boobu ñoom ñoo koy jël. Muy loo xam ne lu doy waar la. Donc comme ni nga ko waxee, réseau la, dafa yaatu. Boo xoolee saa yu ñu jàppee rek ñu tombé waat ci beneen réseau. Te ñu bëri ñoo xam ne sax duñu ay sénégalais. Feneen la ñuy jóge ñëw fii. Muy lu doy waar loo xam ne.
Man kay bu ma waxee Sierra Leone damaa jaaxal.
Waaw, te ñoom ñëpp ñu ngi fii Cap Skirring. Donc
doy na waar.
Li ci doy waar mooy ci zone touristique yi la ñuy nekk. Mu nekk ne ku nekk moo fay dajeek ñoom. Mën nañoo wàll ku nekk. Moo tax daal, mais tamit waa gendarmerie moom taxaw nañ ci de.
Waaw.
Taxaw nañ ci bu baax a baax. Fi mu nekk ni moom liggéey bi ñoom dañ ko commencé rek ne duñ arrêté.
Ah oui, non, nañu raafal lépp.
Foog ñu kii leen.
Waaw, nañu raafal lépp, nañu raafal lépp, nañu raafal lépp.
Te tamit Bu ñu leen jàppee tamit nañ def ci ñoom li war.
Waaw.
Ndax àdduna lañ nar a yàq. Du ma wax dëkk du yem Cap Skirring kese, ndax ñi fa nekk nekkul ni ay doomu Cap Skirring kese lañ. Comme ni ma ko waxee, fu nekk la ñuy jógee. Kon affaire yi daal nañ sévère.
Bien sûr, bien sûr.
Nañ sévère.
Ba pare ba ci dëkkuwaay, xam nga tey du nga sekkax nit rek mooy tax nga wàll ko. Tey boo nekkee koo xam ne wóor na la ne kii dafa am jàngoro bi te nëbbu la ko, di nga mën a moytu.
Moytu.
Boo dëkkee moom muy côté paaka yi, lamset yi ak yeneen ak yeneen. Mais tey dëkkuwaay yi nu mu mel, nga nekk ak koo xam ne wóor na ne xamoo ni am na ko, donc même boo leen sequl dara mën na la ko wàll boo moytuwul.
Waaw, ci beneen façon.
Doy na waar.
Bien sûr, bien sûr. En tout cas mi ngi noonu sànq Mina mi ngi koy wax. Journée internationale de lutte contre
le sida, le VIH sida.
Le VIH sida. Waaw, donc ça tombe bien ñu sensibiliser.
Sensibiliser, waaw.
Waaw, nañ maytu.
C'est ça.
Waaw, nañ maytu Sabs. Waaw, tey jii nii nga nekk xale, nekk ndaw. Waaw, xam nit ki xamoo ko, xamu la. Nga sekk ak moom yenn yi, loolu c'est à éviter. Sabs, yooyu c'est à éviter. Billaay, c'est à éviter.
Te journée tey bi dafa nekk journée boo xam ne lu am solo la. Ndax day nekk occasion à ce que ñi nga xam ne ñoom ñooy spécialiste yi, ñi nga xam ne ñoom ñooy spécialisé wu ci domaine boobu noonu.
Bien sûr.
Dañuy amal ay rencontre yoo xam ne dañuy dajale ay mbooloo yu bari. Fexe di leen sensibiliser, mais tamit di am loo xam ne ay causeries lay nekk, wala ay débat yoo xam ne dina permettre tey ñu xamal nit ñi nga xam ne ñoo fay tase naka lañ mën a moytoo li nga xam ne moo di doomu jàngoro boobu. Ak tamit bu la dalee, traitement bi ana naka nga koy suivre ba mën a dund ak doomu jàngoro bi te du la sonnal li nga xam ne noonu la waree. Kon journée bi nekk na journée boo xam ne journée bu am solo la.
Journée bu am solo la. Ba pare léegi médecine dafa évoluer.
Dafa évoluer.
Ah, tu vois des personnes qui souffrent de certaines maladies et dañuy vivre avec quoi. C'est-à-dire que léegi médecine bi avancé na avancé boo xamante ni tey jii tu peux avoir certaines maladies, ñu jox la ay traitements, nga dund ak maladie boobu tranquillement.
Dem ba même boo wonee lor sax mën nga dem ba am doom boo xam ne moom du ko am alors que yow am nga ko. Donc li gën rek mooy ñuy gën a di dem souvent di saytu suñu yaram. Am na ñoo xam ne dañ koy xam, bu ñuy xam ne am nañ ko, fekk c'est trop tard, wàll nañ ko seen i doom wala seen borom kër, wala seen borom kër aussi wàll leen ko. Donc nañuy faral di dem souvent di saytu li nga xam ne moom mooy suñu wër-gu-yaram bu baax.
Bien sûr, c'est important. Jams, dafa mel ni nga ñu andiloon.
Waaw, fa la tëjee tey de.
Waaw.
Trois yooyu la andi.
Waaw, xeer na de, xeer na de, waaw, xeer na, xeer na, xeer na, xeer na, waaw, c'est ça.
Boo fekk see sa buur foog ngay indi loo xam ne.
Munoo maa waaxu.
C'est à la hauteur de li ñuy xaar daal.
Man rek ma am problème.
Munoo maa waaxu.
Man am naa problème bu rëy.
Sama jaam nga te waa kër gi yëpp xam nañ ne sama jaam nga.
Ah, Yàlla baax na.
Yàlla baax na.
Waxtaan leen bu jubóo rek yéen ñaar, du dëgg, waxtaan leen bu jubóo. Alors dañuy dal suñu invité. Waaw, muy Les Diwane, di un artiste très talentueux. Koo xamante ni wax dëgg Yàlla il nous a bercé avec ses chansons. Bu ci mel ni bi muy naan bàyyi leen di wax lu leen neex.
Mburoog lem.
Mburoog lem, loolu dafa xeere. Xam nga loolu dafa garaaw.
Early in the morning nag.
Waaw, mi ngi noonu. Ayca, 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 Ami Collé, il est là, l'international Les Diwane ji fii ci biir Yoor Yoor 221, ñu dalal ko. Ayca, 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 ayca.
Benn place ñu bënn sama ruu yi ne ku demoon tukki te mënuñu.
Quand je parle de toi, je You know I love you. But you know I need you. Night and day, everywhere I go, baby, I see you. Te ñu soxlawuñu xulo kenn.
Anji fii ci biir Yoor Yoor 221. Alors ça s'annonce bien. Nee naa leen dinaa leen gunge ak li nga xam ni mooy ambiance ak bonne humeur, waaye itam ak beaucoup d'informations. Ah waaw, loolu mooy li nga xamante ni mooy devise Yoor Yoor. Ah waaw, ñun dañuy foo rek. Les diwaan.
Ah.
Ñun.
Ngeen def loo ngeen ma dëggantaan de. Seen foy yi man dëggantaan ngeen ma def loo de. Yéen da ngeen di fo, mais man moom da ngeen ma
Dañuy foo rek, mais kontaan ah, kontaan jàkkaarloog yow. Encore une fois ci biir Yoor Yoor 221. Waaw waaw, Yàlla dogal na ni peut-être ñu ngi soog a am opportunité invité ko. Muy artiste bu mag. Waaw, di artiste boo xamante ni lii wane na ko. Waaw, son bi bese nañu. Waaw, man son bi dama ko doon teg ak sama kii quoi. Mu ngi noonu. Alors ma bàyyi la nga leen teg gars yi, leen teg les téléspectateurs de la RTS 2, particulièrement waa Yoor Yoor 221.
Waaw, ñu ngi am mbégte, franchement am mbégte bu baax dellu see fi.
Bien sûr.
Et c'est pas la première fois, j'espère que voilà, on espère que ce sera pas la dernière fois.
Non, non, jamais.
Di ko ñaan suñu borom. Di leen nuyu, di nuyu waa plateau bi yëpp.
Jërëjëf.
Di nuyu sama njaatige bi, Mina. Donc voilà, di nuyu comme ni ma amee habitude di ko def les Sénégalais du Sénégal et de la diaspora.
Bien sûr.
Di nuyu waa Mbaaw, nuyu bu spécial. Di nuyu sama mbokki lébu yëpp. Donc di nuyu Sénégal cat ba cat. Comme ni may wax chaque jour, cat ba cat, donc bàyyiwuñu kenn. Di nuyu équipe bu RTS 2 bi yëpp. Mais di nuyu bu spécial sama parrain, muy Prince.
Bien sûr.
Donc ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax.
Ah oui, DJ Prince di parrain wu ñëpp, di nga xamante ni moom moo ñu jiite fii. Waaw, mooy suñu papa. Waaw, moom Wax dëgg Yàlla.
Waaw. Man dama am ak moom histoire bu doy waar.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla.
Ayca, ayca.
Xamantewuñu woon. Moom dafa reconnaître, dafa li ñuy wax générosité. Moom moo ñëw vers man. Et loolu c'est très rare.
Ah oui.
Moo lijjanti sama numéro téléphone, fekk maa ngi France, mu may woo di woo di woo di ma voilà, sonn ci programme ma ay émission.
Bien sûr.
Ne ma lii ne ci yow, Sénégal dañ ko war a xam.
Dëgg la.
Donc loolu dama am occasion tey pour remercier ko bu baax ci loolu. Émission yu bëri yu ma def, yu bëri laa wax, moom moo woote téléphone am.
Bien sûr.
Programmé ko.
C'est important.
Donc loolu tamit voilà, même fii RTS, Dakar FM, et cetera et cetera, yu bëri moo ko programmé ba pare di woote ci émission bi, di def ay témoignages.
Bien sûr.
Donc loolu Je tenais vraiment à souligner loolu.
Bien sûr.
Remercier ko ci occasion bi quoi, waaw.
Alors Leuz Diwane G di un artiste connu par son style, di ndaanaan, waaye mi ngi waaj Gisuma la Mbaaw show di pour le 13 décembre. Balaa loolu yëpp, dinañ waxtaan tuuti si Leuz Diwane. Quand même loolu mënut a ñàkk. Waaw, parce que am na ñoo xamante ni aussi dañoo bëgg Leuz Diwane te xamuñu dëgg dëgg Leuz Diwane. Waaw, tey dama bëgg ñu Sénégalais yi xam Leuz Diwane déjà. Comme ni ma koy defee ak artistes yëpp fii ci plateau bi. Entrée am ci biir musique, maanaam initiation am ci biir musique. Waaw, son histoire en fait. Ouais.
Waaw, li nga bëgg a xam bëri na de grand.
Waaw, ay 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 ay.
Waaw, on va essayer ñu présenter wu juste vite fait. Leuz Diwane G, man maa ngi juddoo, màggee Mbaaw.
Waaw.
Mbaaw mu nekk dëkk boo xamante ne nii c'est à 14 kilomètres de la capitale du Sénégal.
Bien sûr.
Donc booy génn Dakar, avant ngay jot Rufisque, après Kër Massar, après Sicap Mbao, Diamaguène, Fass Mbao. Donc Mbao ngay am, Petit Mbao, Kër Mbaye Fall, Grand Mbao. Donc mu existé depuis 1444, mu nekk dëkk bu historique, bu cosaane, bu culturel, et cetera, et cetera.
Bien sûr.
Donc ba léegi coutume dafa am doole. Donc ci keppaar boobu laa màggee, fa laa yaroo.
Bien sûr.
Donc day feeñ ci sama identité. Malgré hip hop, gars yi li ñuy wax hip hop hip hop, mais dama am sama hip hop bopp. Donc dama am identité, dama am touche boo xamante ne nii fa ma dëkk ci foofu laa ko rootee.
Ah ouais.
Donc am naa tamit ay origine Casamance, pour wane ne Sénégal loolu moo fi nekk, diversité culturelle la.
Bien sûr.
Ñun ñëpp bu ñu bokkul fii, dañuy bokk fële.
Dëgg la.
Donc et loolu, voilà, je de maanaam li gars yi di ndamoo ci melting pot États-Unis, ñun dañu war a ndamoo si fier si suñu diversité culturelle boobu.
Dëgg la.
Donc pour wax ne Leuz Diwane G, maa ngi commencé di si musique en 2004 officiellement.
Ah oui.
2004 laa def sama premier single, di ko jouer ci école yi. Boobu c'était même pas officiel, ay home studio, ay taxala lañ ko defee. Donc ci lañ démarré ba 2007 ñu créé benn groupe. Ba tey demaguñu studio, ñooy jobal suñu bopp lépp, mais aux alentours la ñuy liggéey.
Loolu fit la de grand.
Waaw, mais ak ambition. Parce que li may wax gars yi chaque jour, am na loo xamante ne nii da nga koy da maanaam bëgg-bëgg la ak sob curiosité, sob di xool gars yi ni ñuy enregistré, ñu koy defal suñu bopp. Donc initiation à la base, ñun ba léegi ni dama am home studio et ku ñu jege loolu lañ lay digal mooy liggéeyal sa kër avant ngay dem studio.
C'est important.
Donc dañ doon taataan, di ko répéter suñu bopp, di ko enregistrer suñu bopp. Ba bi mu demee ba ñor, bi ñu ko génnee en 2011 laa def première compétition hip hop discover bi Simon organisé woon. Ma dem final. Donc li ñu doon togg 2004 ba 2011, yàkkamtiwuñu, musuñu ko génn, musul dem ci benn rajo, musul dem ci benn télé, mais ci biir koñ beeg gox goxaan yi ñëpp xam nañ ne ñu ngi ci, ba ñu dem natt suñu bopp, dem final. Et on était plus de 500 personnes.
Oh.
Donc ma bokk ci 50 yi, bokk ci 10 yi dem final. Après mu déclenché sama carrière. Sama premier single mu ngi génn en 2012. Mooy son Confuse. Donc son Confuse di wax si jamono, di wax si jaxasoo àdduna, di wax ci diine, di wax ci politique, di wax ci société. Donc moo nekkoon sama premier single. Au lieu di def comme ni gars yi doon def, ñëw clash dal ci kaw ñëpp.
Déedéet.
Dañu ñëw wane potentiel.
Bien sûr.
Wane direction, wane vision, wane idéologie. Donc et loolu moo ñu topp ba léegi.
Bien sûr, c'est important.
Donc voilà, moo tax suñu son yëpp yu ci bëri ci développement personnel lay wax, ci engagement, ci société, ci politique, ci implication, ci engagement.
Bien sûr.
Waaw, de manière générale.
Bien sûr, c'est important. Un parcours assez riche boo xamante ni waaw.
Li ma jot a def, génn naa premier album bu tudd Diagnostic. Ñu génn ko en 2015. Early in the Morning ci la bokk. Après génn nañ deuxième album en 2020. Prescription, suite logique. Ku diagnostiqué, da ngay prescrire.
Waaw.
Waaw, léegi nag après di ngeen xam suite.
Mi ngi noonu, xam nga keroog maa ngi koy wax, y a une nette différence, hein, entre un artiste autodidacte ak koo xamante ni yaa bëgg a xam. Tu vois, donc maanaam moom à travers ses sons sax, tu sens que il est très instruit. Il est très instruit, Mina. Ouais.
Waaw, jàngalekat la. C'est normal.
Déedéet.
Donc Non, jàngalekat bu mag la.
dañuy jàng ba léegi.
Donc man damay kontaan tey si dalalaat ko fii parce que c'est pas la première fois. Daaw bi ñuy waajal li nga xam ne moom mooy deuxième édition bi, dalaloon nañ ko fee ci RSI max DJ Maxime. Mu nekkoon émission bu neex, macha Allah, ñu découvrir ki nga xam ne moom mooy Leuz Diwane G. Waaye comme ni mu ko waxee, depuis diagnostic ba prescription ak li nga xam ne moom mooy li mu mujjee génnee muy ndokkale. Tey boo doon nattaat sa bopp ci évolution depuis diagnostic, prescription ba ndokkale bi nga xam ne moom nga mujjee génne, tey soo ñu si doon wax kan moo ci Leuz Diwane G réellement?
Mooy lépp, dara lu ci génn, dara lu ci wàññeeku.
dara du ci Génn.
Pour man évolution la et ça li may wax chaque jour dafa am cohérence.
Ba ñuy départ sa 2004 lay démarrer. Parce que 2015 daf fekk ñu pare. Wala sax ñuy natt suñu bopp. Donc évolution bi 2004 la commencé. Loolu yëpp ci la bokk, erreur yi, expérience yi ñu njuumte yeeg yooyu yëpp ci la bokk, parce que loolu moo ñu defar. Donc ak tukki yi, voyage yi. Voilà, yu bëree bëri bëri day renforcer, parce que comme ni ma ko wax, autodidacte ñun, man musuma jàng musique fenn ci àdduna. Musuma xaw ma note musique yi, jànguma ko. Ci rap la ñu taataane. Et ku xam hip hop xam sob. Donc da ngay bëgg découvrir lépp. Donc hip hop la ñu commencé di wayantu, di découvrir yeneen musique yi ba di ko defal suñu bopp. Li may wax chaque jour, man bëgguma ñu ne ma mënoo def lii.
Bien sûr.
Donc man bëgguma ñu may créer ay limites. Ay nit a nga koy def, donc man nit laa comme ñoom, bu ma ko jëmee dinaa ko. Jànguma woy fen. Wax dëgg Yàlla, rap kenn jàng, man musuma am, ñun amuñu chance su fekk ay grand yu liggéey hip hop comme ni mu amee ci yeneen secteurs yi. Mbaaw ñun ñoo ko inscrire ci carte hip hop Sénégal.
Bien sûr.
Kenn xamul woon Mbaaw ci hip hop, xamuñu ko ba léegi. Population boo fa ne dañuy fexe force, maanaam di leen ko imposer. Mais de façon très douce. Duñ leen ko forcer, parce que hip hop ak culture ba fa ne, c'est diamétralement opposé. Donc dañuy fexe impliquer li ñuy def ak ñoom li ñuy def, ñu fexe ci gis seen bopp, parce que li ñuy wax chaque jour, représentativité ba pare.
C'est important.
La communauté d'abord. Waaw, bu ñoom bu ñu gisul seen bopp ci li may def rek, jarul ma koy def.
Dëgg la.
Donc rabuma pour toppandoo américain bi, rabuma pour toppandoo français bi. Intéressé wu ma. Li may def, c'est pour ma société, c'est pour ma communauté. Donc il faut ñoom ñu gis seen bopp balaa kenn di ci gis boppam.
Bien sûr.
Sama kër, sama koñ, gox goxaan bi, sama réew.
Fief, quoi.
Exactement, mu màgg.
Moo tax nga def ni nga def keroog ci show Gën Mor bi.
Waaw, Gën Mor, c'est une fierté. Moom tamit Mbaaw la juddoo. Kër Mbay Fall Mbaaw. Mbaaw la ñuy wax rek pour tënk lépp. Parce que boo ne Mbaaw, commune d'arrondissement de Mbaaw mooy Petit Mbaaw, Grand Mbaaw, Kër Mbay Fall, Zac Mbaaw, Cyprès.
Sicap nag bokk.
Sicap jàmm gën la bokk. Ba tey lépp Mbaaw la rek. Lépp lu am Mbaaw, Mbaaw moo ko jur.
Dëgg la.
Waaw, parce que Mbaaw, wax naa ko léegi, 1444 la. Donc lépp lu am Mbaaw, Mbaaw moo ko jur. Fass Mbaaw, Sicap Mbaaw, et cetera. Donc Gën Mor fierté wu fief ba la. Donc et dañuy am contentement gis ko muy dem ci compétition yi, di jël ay compétition. Mais au-delà de loolu, di initier, parce que initiative le gars yi manqué lay.
Dëgg la.
Ak ses propres moyens muy teg dara ak staffam, bu ñu songee stade mënuñu lu dul soutenir ko.
Dëgg la.
Et encourager ko pour mu gën a.
Bien sûr.
Mu aussi mu am yeneen Gën Mor. Parce que loolu exemple la bu ay moromam war a copier, def lu mel noonu.
Dëgg la.
Parce que pour man bu ma amee date, Gën Mor am date, keneen ak keneen ak keneen ak keneen am date, mais at bi day fuul, dañuy am programme annuel.
Bien sûr, bien sûr.
Donc voilà, c'était
En plus day sukkali aussi li nga xamante ne mooy culture Mbao. Et ça, c'est très important aussi, Jàmbañ.
Birima, Leuz Diwane nekk benn artiste boo xam ne wax na ko, artiste boo xam ne artiste bu engagé la. Mais tamit mën li muy def, bëgg ko tamit. Mi ngi koy wax sànq ci ay biir waxam, en 2004 la débuté li nga xam ne moo di carrière am. Mais mën nañoo wax que ne ci compétition boobu noonu en 2011 moom moo révélé li nga xam ne moo di talent am. Ndax foofu benn compétition boo xam ne rendez-vous des talents cachés la woon. Hip Hop Discover, mi ngi koy wax ay 50 et quelques personnes lañu woon. Mu ñëw ba bokk ci 10 yi. Dem ba terminer en ban position? Quatrième position. Bëggoon naa tamit nga ñëwaat ci loolu. Est-ce que sa première compétition la woon? Ak tamit naka nga ko dundee woon?
Bien sûr. Aïcha.
Waaw, loolu fàtte naa ko sax. Waaw, loolu dafa nekkoon suñu première expérience ci génn Mbaaw. Comme li may wax rek, daan nañu ànd ak Nescafé di def ay club grain ci école yi. Suñu premier génn moo nekkoon noonu. Dañu doon ànd ak moom di def ay school tour. Loolu mooy suñu première expérience, mais du woon compétition. Ñoo presté dem la. Mais bi Hip Hop Discover lancé woo, ñin ñi du jógee fu ne. Mais am na yeneen yu ndaw ndawaan ñu defoon, sorewuñu ci. Mais bu Hip Hop Discover dama ko préparé, parce que je me suis dit groupe la ñu woon. Groupe bi 2007 lañ ko créé. 2007, 8, 9, ku ne dugg ci leneen. Ñi bàyyi, ñi voyager. Donc man 2010 ma reprendre sama carrière solo. Et loolu il fallait ma natt sama bopp man en tant que maanaam artiste solo. Parce que groupe laa doon évoluer, c'est ma maanaam sama premier génn en tant que artiste solo. Donc mu nekk Hip Hop Discover, inscrit, on était plus de 500. Loolu mooy présélection yi. Et ci présélection yi dañ ci retenir que 50. Donc 500 ba 50, ñi 50 yëpp ay jàmbaar lañ. Après ñu def demi-finale, demi-finale, ñu demaat finale. Finale la ñu jël ci 10.
Ah oui.
Donc ci 10 yi ma nekk quatrième ex aequo.
Oh.
Donc Et sama premier boobu maa ngi door a génn, dama doon yóbbu li ma yor nan la ko nit ñi di gisee.
Ça, c'est grandiose.
C'était pas pour ñoom. C'était pour man.
Pour xool lan moo mat, lan moo manqué, lan laa war a defaat, lan naka la public bi di acquérir li ma yor.
Barème quoi. Bien sûr.
Et loolu, ça m'a beaucoup formé, ça m'a beaucoup forgé, lu bëri la def ci man, ça m'a même renforcé, ma comprendre lan laa war a indi.
Bien sûr.
Et depuis boobu laa commencé nag di liggéey pour album bi ma génne en 2015. Parce que xam naa li ma, maanaam style bi ma war a indi bu parce que dama way rap, ñi naan da ngay rap, da ngay door a rey rap nii wala da nga door a way, mais depuis Hip Hop Discover dama way, dama rap. Child Right laa fa joué, te Child Right lépp dama ko way. We Are Hip Hop laa fa joué, We Are Hip Hop yëpp dama ko rap. Donc dama indi ñaari facette yëpp, ma xool lan la public bi di accepté ci man. Et après ci laa def nag double facette boobu, mooy Leuz day way di rap.
Di rap. Ci rap boobu nag, xam naa ne Ami Collé am na benn beat boo xamante ni dencaloon na ma ko fii.
Déedéet kay.
Waaw, am na benn beat boo xam ne Ami Collé daf ma ko dencal.
Concert ngeen bëgg wala?
Waaw, non, beat bi xam naa ne waaw.
Gisuma la mbaaw bi fii lañ koy commencé.
Gisuma la mbaaw Show bi fii lañ koy Ami Collé, après.
Fii lañ koy tàmbalee.
Fii kay gisuma la RTS show. Gisuma la.
Xam naa ci kanam dinañ teg beat bi ba pare aussi yaatalaale aussi ci li nga xam ne mooy gisuma la mbaaw show bi. Ndax di événement boo xam ne ñëpp moom la ñuy xaar. Voilà, loolu dañu dem seetaan jégalu IDN News, ñoo sur le plateau très rapidement.
Ayca.
IDN News, alors sama gars yi, IDN News jot na de. Waaw, IDN News nag, li nga xamante ni mooy les clips et les sons du moment yi nga xamante ni moo jot a génn ba pare xew ci jamono lu dëgg. Alors dañu dem seetaan ki nga xam ni mooy Chérifou, waaw, avec son nouveau clip di Cuba. Ñu ñëwaat sur le plateau rapidement. Aïcha Ami Collé.
Mi ngoog, il fait partie des meilleurs, Chérifou. Bi mu ñëwee ak léegi, sénégalais yi musicalement bokk na ci ñi nga xamante ne nii dañoo mën li ñuy def te maîtriser ko, waaye itam ci bind bokk na ci ñi nga xamante ne nii, macha Allah, am nañu facilité boobu. Te lu ñu génne dafay nekk it. Chérifou bi muy Chérifou ñu ràññee ko ba léegi, lu mu mës a génne ci Sénégal it la.
Alors œuvre bu bees di ki nga xam ne mooy Chérifou. Donc son bi nag, xam naa ne jàmmoñ da kaa bëgg ndax démb moo def si ne ma xoolal génneel ma son bi. Du dëgg, Chérifou ndaanaan la.
Ah, xam nga ne xam naa ne moom sama bi moom, ah, neex na leen. Mais Chérifou ndaanaan la. Ah, plus de 100 000 vues ci maanaam bi mu génneeg léegi, te clip bi mu génnee yàggul. Donc sénégalais yi accepté nañ ko, bëgg nañ ko. Ba pare moom il a son propre style quoi. Tu vois, donc mi ngi excellé ci style am depuis un certain temps et mi ngi ciy gis ay résultats. Chérifou ndaanaan la, Mina.
Waaye Chérifou ndaanaan la, ndax ñu bëri yàgg nañ ko déglu. Ba mu nekkee aussi di def duo ak ki nga xam ne moom mooy Job Sabren. Ñoom aussi boo xoolee jotoon nañ génne ñaari album. Loolu moo nekkoon projet bi. Léegi nag ku nekk génn di def li nga xam ne moom mooy sa carrière solo. Te moom aussi depuis bu mu commencé carrière am solo, def na léegi 3 ans. Boobu ba tey day muy gën a wone boppam ci li nga xam ne moom mooy musique bi. Boo xoolee li mu njëkk a génnee muy Varaj en 2022, muy ci plus de 9 millions de vues. Mais Varaj bi mu génnee, gars yi dañ ko doon challenge. Musique bi, paroles yi, souvent titre bi doo mën a comprendre, mais boo dégloo paroles yi di nga xam ne Chérifou, macha Allah, en 2023 génne na ñaari son aussi, ñaari clip, muy Pop Pop ak li nga xam ne mooy Tamarin. Pop Pop muy déjà ci plus de 21 millions de vues. Dëgg la nag, clip ak kii yàgg naa la ko wax, kenn du ko nattee ci ay vues, ndax mën na bañ a am vue fekk mu nekk loo xam ne qualité la. Lii tamit mu génnee ko en 2024. Génnee na lu bëri lu ci mel ni Champion.
Bien sûr.
Dédié ko à Reug Reug mi nga xam ne macha Allah def na lu rëy ci li nga xam ne moom mooy MMA bi. Olom Dërëm ak yeneen ak yeneen. Boo xoolee première édition du prix de l'excellence africaine en 2023 fee ca France, moom moo remporté woon le prix du meilleur artiste de la diaspora. Donc ki nga xam ne moom mooy Chérifou, macha Allah, dafa am style yoo xam ne dafa varié, te ba pare dafa mën way ay paroles am tout le temps day yeete aussi.
Bien sûr, bien sûr. Chérifou ndaanaan. Awa, wax nga dëgg, je me rappelle de son duo avec Job Sabren. Ñuy def affaire yu am solo.
Yi am solo waay.
Ah waaw, je me rappelle ki nga xamante ne mooy Dieyla, amoon na benn reprise bu mu def. Mooy bi ñu Woy Linguère, moom mu woy ko Damel.
Sama Damel. Damel.
Affaire bu doy waar ngi noonu. Waaw, affaire bu doy waar ngi noonu. Ndaanaan la Chérifou, waaw.
Ndaanaan ci biir ndaanaan.
Waaw, ndaanaan ci biir ndaanaan. Clip bi moom si clip la. Ndax yaa ko génne Sabs, clip bi kii yee ko génne.
Léegi man damay assumer. Damay assumer. Xam nga man dañ ma song.
Sa clip la. Neex na la, neex na la. Ayca.
Xam nga lu tax mu neex ma, Birima? Parole yi la. Parce que dafa nekk loo xam ne Mina mi ngi koy wax, moom lu muy woy lu nekk day laale ak li nga xam ne moo di société bi. Mi ngi koy wax, te li muy wax tamit lu am la.
Kuba.
Yaa ngi dégg.
Bien sûr.
Nee na tey ñi nga xam ne ñoo lay tagg su tey. Subaa ñoom voilà, ñoom ñoo lay xarab, alors que looloo fi nekk.
Ñoo lay xarab suba. Ah waaw, looloo fi am
Mu neex mu naqari, looloo fi nekk. Moo fi nekk. Mu nekk benn artiste boo xam ne Mina wax na ko, dafa nekk koo xam ne ku xarañ la.
Bien sûr.
Te depuis bi mu génnee ci showbiz bi ba léegi, dafa nekk koo xam ne dafa maintenir cap bi vraiment, moom day avancer. Chaque munoo toog un an boo xam ne génnewul wala mu génnee lu mot 2 ans. Te saa yu génnee, voilà, saa yu génnewee rek, gars yi dañ koy bëgg, dañ koy challenge partout. Woy bi ñëwaat tamit comme d'hab rek, ñëw dal vraiment, mu nekk loo xam ne dafa laal li nga xam ne moom la société bi di dund rek.
Bien sûr, dafa laal moom la société, li société bi di dund, et c'est important. Cuba waaw, di tuuru, waaw, lu doy waar sax. Cuba, Cuba.
Cuba.
Cuba les doy waar. Cuba dafa doy waar de.
Cuba doyul waar ndànk sax.
Waaw, Chérifou.
Foofu la kii nekkoon. Cuba. Cuba mel na Cuba.
Yow waxuma Cuba de, Cuba la.
Cuba, Cuba da koy problème si anglais, Cuba la.
Alors, Chérifou di ndaanaan. Alors noo gisee?
Waaw, non, Chérifou moom borom baax la déjà, au delà de ndaanaan bi. Borom baax la, ñu ngi dajee ci lu bëri ci ay spectacle yu bëri.
Bien sûr, bien sûr.
Récemment ñu ngi woon ci street fashion bu Mama Faye. Waaw, mun mais dafa waane nag, da koy wax naan man dama waane quoi.
Waane kay.
Et Dafa waane, mais pour dire que ne au delà de qualité artistique bi, humainement c'est voilà, nit la quoi.
Gis nga lox yi ni mu ko wàccee.
Te loolu moo am solo.
Bien sûr.
C'est vrai que ne li may wax chaque jour, identité c'est très rare léegi. Donc identité artistique moom fexe na ba am identité. Et c'est important. Nit ñi waroo ñëw fekk ñëpp di def lépp, nga def li ñëpp di def.
Dëgg la.
Donc pour man démarquage boobu noonu dafa baax, mooy créer yëfam. Et wax dëgg Yàlla di ko ci féliciter, parce que li may wax, man damay bëgg ku différent. Ku différent, man bu ñëpp di def la benn affaire, boo bëggee nit ñi remarquer la, il faut nga def leneen lu bokk la. Et il le fait bien, wax dëgg Yàlla. Et constance, comme li nga wax. Constance, waaw.
Il est constant.
Et wax dëgg Yàlla, pour man bokk na ci ñi mën a yóbbu musique sénégalaise bi fu sore sore sore. Donc di ko ñaanal bon vent. Gis naa ko fan yi mu ngi may wax ne ma Dafa am benn tournée américaine tamit. Et loolu la ñuy xaar. C'est-à-dire c'est le moment gars yi comprendre que ne musique bi, il faut ñu accompagner artistes yi ci côté yëpp. Ñu génn jaay culture bi. Te lii muy def ni day neex a jaay. Parce que day óor, day neex, c'est mélodique et c'est ici.
C'est maanaam ñoo ko moom.
Waaw, fii Ñoo ko moom.
Ñoo ko moom.
Te loolu day neex a jaay.
Bien sûr, c'est
Donc di ko ci encouragé bu baax. Wax dëgg Yàlla, respect, waaw.
Bien sûr, c'est important. Identité dafa am solo ci artiste. Style, sa style bopp. C'est important nga am sa style bopp, nga am sa identité. Ñu soo defee ñu xam ni waaw, kii lii kii la. Ah waaw, lii Leuz Diwane la wala lii Chérifou la. Loolu c'est très important. Muy ci animation beeg, ci musique beeg, ci lépp loo gis. Ngay jaay bantak loo mën a def. Am sa style bopp. C'est très important. Mi ngi noonu. Alors de Chérifou, premier clip bi mu leen andiloon. Deuxième bi nag, ay ndaanaan lañ. Di un groupe. Jaar nañ fi vendredi, jox ñu en exclusivité leur clip. Jox ma ko main à main. Moo tax j'ai en fait fallait que ma génne clip bi. Waaw, fallait que ma indi ko. Waaw, muy Easy Words. Nañ dem seetaan clip bi, ñëwaat sur le plateau rapidement. Ayca.
Fexeel am yaakaar, ndax mooy li lay dundal. Koo mën a doon, bu sa yaakaar tase, dara desatu fa. Koo mën a doon, jafe-jafe du la mooy àddina moo ni mel. Bu mu metti ba nga xaddi ak lu mën a am, fexeel nga am yaakaar, ndax mooy li lay dundal. Fi jamono tollu, yaakaar yépp tas na, kenn xamul fooy taxaw, waaye nga la Yàlla mi borom yaakaar, moom du fi jóge. Bu mu metti ba nga xaddi, yaakaar la, yaakaar la. Bu mu metti ba nga xaddi, yaakaar la, àddina yaakaar la. Bu mu metti ba nga xaddi.
Lu mën a am, fexeel am yaakaar, ndax mooy li lay dundal. Koo mën a doon, bu sa yaakaar tasee, dara desatu fa. Koo mën a doon, jafe-jafe du la may, àddina ni mel.
Bu mu metti ba nga xaddi.
Lu mën a am, fexeel am yaakaar, ndax mooy li lay dundal. Fi jamono tollu, yaakaar yëpp tas na, kenn xamul fooy taxaw, waaye nga la Yàlla mi borom yaakaar, moom du fi jógee.
Bu mu metti ba nga xaddi,
yaakaar la, yaakaar la. Bu mu metti ba nga xaddi, yaakaar la.
Àddina yaakaar la.
Bu mu metti ba nga xaddi.
Àddina amul noflaay, xamee ko noonu, xamee ko noonu, mu noppal la, noppal la, yow noppal la.
Tegal say dàll, am yaakaar ni Yàllaay buur. Ousseynou Njaay, Njaay jaata Njaay, Yàllaay buur.
Su yoon jeexul, waaxu sil du jeex. Amal yaakaar, amal yaakaar. Lu mu metti metti, loo ragal ragal, amal yaakaar.
Alors, Easy Words, yaakaar, yaakaar di hope en anglais di voilà, maanaam Easy Words, Leuz Diwane. Easy Words groupe la boo xamante ni Ease moom mooy pianiste bi, Words mooy way, mais ñoom ñaar ñëpp dañuy voix. Awa, ay ndaanaan lañ. Ñëw nañ ci plateau bi nag toj ko. Awa, moo tax j'ai jugé nécessaire indi clip bi, ndax seen clip bi nii fii lañ ko njëkk live. Waaw, fii lañ ko njëkk live ci plateau bi. Ay ndaanaan lañ. Ils se sont, maanaam dañoo booloo depuis 2021, formé groupe bi nga xamante ni mooy Easy Words. Ñi ngi def affaire yu am solo. Chaque semaine ñi ngi joué, ah. Ñi ngi joué ci ay resto yi nga xamante ni mi ngi si place bi. Donc ay ndaanaan lañ. Waaw, ay ndaanaan lañ. Easy Words, yaakaar xam.
Mina.
Waaw, voilà, donc mu nekk un hymne à l'espoir comme ni ñu ko waxee. Mais paroles yi, lii la ñuy wax ci woy. Woy dafa war a yeete. Xam nga tey benn ndaw bu toogee déglu woy bi, peut-être dina gën a amaat espoir. Bul yàkkamti, loo gis dafay jeex, xam nga.
Àdduna yaakaar la.
Voilà, àdduna yaakaar la di loo xam ne macha Allah, comme ni ñu ko waxee rek keroog jaar nañ fi vendredi, mais ñoom dafa fekk ni dañu bokk ci émission bi.
Dëgg la.
Parce que boo xoolee ñun suñu émission bi, ñoom ñoo ko tijji. Ñuy def suñu Yoor Yoor 221, ñoom ñoo nekkoon suñu premier invité.
Waaw, ñoo ko tijji de. Ndeysaan.
Ñëw def fi loo xam ne ba tey ji bu ñu toogee dañ koy fàttaliku. Woy bi tey la génn, mais ñun dañ koy woy nice parce que yàgg nañ ñu ko dégluloo. Te bokk nañ aussi si ñu njëkk a envoyé son bi.
Bien sûr, bien
ñu koy déglu. Donc ñoom dañu bokk si ñun te woy bi macha Allah, Paroles yi am na solo.
Bilaay ndeysaan.
Mais clip bi aussi, réalisation bi, c'est très bien fait.
Am na IA de.
Voilà, am na si Am na IA.
Clip bi dafa am IA.
Mais c'est très bien fait, réalisation
Waaw, am na IA, c'est très bien fait, bien sûr, bien sûr. Ay ndaanaan lañ ah, Iswas. En tout cas nag ñii de xam na gëm naa ne moom dinañ dem fa sori seen groupe bi. Waaw, parce que ay ndaanaan lañ. Ba pare dañu bëggante quoi. Te bëggante moo am solo. Waaw, bëggante.
Moo tax man je cherche même pas de xool kan mooy Is, kan mooy Is mooy Weuz, Weuz mooy Is.
Kan mooy Weuz. Waaw, Is mooy Weuz, Weuz mooy Is. Du dëgg. En tout cas bëggante nañ quoi. Waaw, te ay nit suñu ànd moom bëggante moo am solo, jàmbal.
Bëggante dafa nekk lu am solo, Birima, ndax bu bëggante amee rek day feeñ ci lépp li nga xam ne moom la ñuy def, te vraiment feeñ na ci ñoom.
Gis nga ni ñuy xoolante ñoom ñaar.
Dañoo bëggante.
Ndeysaan, bilaay bilaay.
Mbëggeel dafa nekk loo xam ne lu neex la, Birima, moo tax moo ci lum jiitu rek. Après day yomb pour mu sotti, voilà.
Bien sûr. Ba pare ça se voit.
Ça se voit. Mu nekk vraiment clip boo xam ne clip bu neex la. Boo dégloo sonorité bi, vraiment da ngay xam ne ñii, macha Allah, voix yi tamit kenn naataabaleetu ko. Ñi ngi koy wax, ñu tuddee ko yaakaar. Yaakaar nekk tamit loo xam ne lu am solo la. Ndax nit ki ak ci loo mën a nekk rek, foog ngay demee li nga xam ne moo di yaakaar. Su ko defee day antu daal. Day yomb pour mu antu. Mu nekk vraiment ay ñoo xam ne ay ndaanaan lañ, wax ngeen ko. Jaar nañ fi te saa yoo leen dégloo tamit, Mina wax na ko, da nga am loo xam ne da nga koy jàngee, da nga koy jàngee ci ñoom tamit. Mi ngi koy wax, woy bu yeetewul, jàngalewul, voilà, ay naxaate la. Te vraiment seen kii bi, man am na benn commentaire boo xam ne moom ma gën a touché ci seen clip bi. Dama dugg après ma gis ku naan son bi les naka ñi nga xam ne ñoom ñoo xam musique, ñoom ñooy xam li nga xam ne moom la ñuy def. Seul les naka am na, dama ko noté sax de. Da ngay gis ñu naan la seul, voilà. Mi ngi nii, nee na une musique pour les connaisseurs. Voilà, boo nekkul connaisseur doo xam musique bi nga xam ne moom la ñuy def. Mu nekk kon ñoo xam ne vraiment li ñuy def dugg na leer, dalay leer ne dugg na ci xolu sénégalais yi. Vraiment di leen ñaanal tamit. Mina mi ngi koy wax, jéemu la xool kan mooy Is ak kan mooy Weuz. Is mooy Weuz, Weuz mooy Is. Nañ leen ñaanal seen ànd bi, voilà, Yàlla gën leen a lafal cat, ndax xam nga.
Gars yi bàyyi kenn ànd léegi.
Voilà.
Gars yi bàyyi kenn ànd. Gars yi léegi maanaam ànd la ñuy bañ a gis saps.
Mi ngi noonu.
Gars yi ñaar ñuy ànd wala ñett ñuy ànd la ñuy bañ a gis.
La ñuy bañ a gis.
Foog ñu di créer ay problème.
Mi ngi noonu.
Waaw, te loolu baaxul, bàyyi
nañ leen bàyyi, nañ leen bàyyi ñu ànd def
Benn connaisseur a ngi nii de, ñu xool borom commentaire bi ndax la dina ko dëggal.
Is Weuz, je pense que déglu nga œuvre bi bu baax a baax. Je pense que gis nga leen. La nga xalaat ci yaakaar?
Ndeysaan.
Waaw, yaakaar comme tur bi rek ah. Yaakaar déjà titre bi rek ça veut tout dire. Afrique dañu maanaam man dama ko wax ci benn son may naan "What's American Dream? Let's feed the African hope." Et hope boobu dafa am solo maanaam.
Bien sûr.
L'espoir boobu noonu africain.
C'est important.
Il faut ñu comprendre que ne dañ ko war a suuxat, dundal ko. Parce que mooy indi ñàkk yaakaar, mooy indi li ngay gis yépp, mooy indi li gars yi di wax la nature a horreur du vide. Maanaam bu yaakaar amul rek, lu bëri mën na yàqu.
Bilaay ndeysaan.
Parce que jeunesse bi yàqu yépp, ñàkk yaakaar moo tax ñu yàqu.
Dëgg la.
Dañuy dem ci drogue, dañuy dem ci lu yomb, dañuy dem ci immigration clandestine, dañuy dem ci naïveté, dañuy dem ci passif, lu lépp la ñuy dem. Donc ñàkk yaakaar, parce que booy def dara am ci yaakaar rek, wala même boo deful dara sax nga am yaakaar ne peut-être suba mën naa gën tey, Da ngay mën a farlu, defaruwaat pour waajal suba.
Bien sûr.
Mais boo yaakaaree ne maanaam boo toogee ne yaakaar amul, suba du baax, gannaaw suba du baax, da lay mën a yóbbu ci lu ne.
Dëgg la.
Man dama koy wax chaque jour, ay Afrique dañu soxla booy gëm ne yaakaar a ngi fi ba tey.
Dëgg la.
Muy njiiti, muy paay, muy mag ñi, muy ñëpp, dañ ko war a def ci ndaw ñi pour ñu toog ci réew mi xam ne yaakaar am na. Donc damay kontaan bu baax ci bu may gis ay mag di ko waxaat ndaw ñi, parce que dañuy wax mag mët naa bàyyi ci am réew. Et boo leen dégloo xam ne ay mag lañu.
Te bu ñu demee ba toll ci benn âge bi di gëmloo ne yaakaar am na, rawatina ndaw ñi di door a judd. Donc dafa am solo.
Bien sûr.
Et musique bi, comme ni nga wax, musique gu mag la.
Musicalement, ouais.
Waaw, musique gu mag la. Daf may jox Wasis Diop, daf may jox Jogol Sakho, daf may jox et cetera et cetera.
Bien sûr.
Donc et loolu laay wax ne bu maanaam il faut gars yi comprendre que ne ñii dañ leen war a soutenir. Ñii def dafa bokk si ñi mën a peut-être def tournée internationale.
Bien sûr.
Parce que Ismaïla Lo, Cheikh Lo et cetera, ñooñu xeetu musique bi lañu tukkalee àdduna.
Dëgg la.
Baba Maal et cetera.
Baba Maal,
Donc même Youssou Ndour sax buy génn ci biti, xeetu musique yi lay def ci biti.
Dëgg la.
Donc dafa am loo xamante ne pour man, c'est le moment gars yi comprendre que ne ñii fi ne di def lu baax, nañ leen Nañ leen yokk yaakaar.
fësal.
Maanaam nañ leen yokk yaakaar parce que lii dañ ko war a génn, warul yem rek Sénégal. Waaw, nañ leen encadrer, encourager leen, mais surtout accompagner leen quoi. Parce que warul yem rek ci ay émission télé RTS, après ci ay boîte de nuit, ci ay restaurant. Dañu war a tukki pour man maanaam représenter Sénégal ci parce que facette yëpp, pour man Sénégal facette yëpp la. Rap bi, diversité bi et cetera et cetera, mais xeetu musique bii nii, world music bi. Parce que lii mooy world Dafa war a génn.
World music, ouais. Bien sûr.
Waaw, dafa war a génn, ñu xam ne am nañ ci ay ndaanaan tamit.
Bien sûr, bien sûr, dafa war a génn. En tout cas Isweuse, ñu ngi leen di kontaane bu baax. Di leen bëggee, di leen wax ni plateau bi Leuz, c'est pour tout le monde. Waaw, fii ñun suñu mission, comme tous les jours ni ma koy waxee, mooy fësal. Waaw, suñu mission mooy maanaam servir artistes yi. Ñun loolu mooy suñu mission. Ñun loolu la ñu sant. Waaw, Père Prince dañu ni foo leen def leen lu leen neex, waaye itam artistes yi bu leen fàtte, ndax ñoom moom plateau. Donc c'est normal que ñu invité ñi nga xamante ni mooy tous les artistes Isweuse. Ñu ngi leen di bëgg bu baax encore une fois, di leen kontaane, dina wax ni fii seen plateau la, saa yi leen neexee ñëw leen. Alors dañuy tëjee li nga xam ne ki nga xam ne mooy Cool Lams, rap Galsen. Waaw, ñun rap léegi dañ ci am wàll. Waaw, taal nañ fi ñaari booy nag fët fët.
Taal kon mbaa lakkuñu.
Non.
Waaw, dëgg la.
Taal nañ fi ñaari booy fët fët.
Mu ngeen leen taale essence wala briquet?
Xoolal,
Nee na essence wala briquet.
Non, briquet ak essence lañ leen taale. Booy man maa leen roof pexe ñu tàkk. Ñun ñoo leen roof pexe fët fët ñu tàkk. Booy ñëw nañ ci plateau bi rap, dem ci ay concours di gagné rek.
Est-ce que
Waaw, maanaam samedi dañoo dem concours, ñoom ñaar ñu finaalu. Kenn ki jël ko. Démb dimanche bi demande nañ concours, ñoom ñaar ñu finaalu. Final bi mercredi la.
Très bien.
Waaw, du dëgg. Donc ah Non, yow tax nga pare.
Taal leen taal leen ma man.
Yaa ñuy taal.
Yow tax nga pare. Maa ngi leen nuyu bu baax baax, Pape Miko ak PMC. Alors nag dañu dem seetaan Cool Lams, ñëwaat sur le plateau rapidement. Ayca. Puis continue à suivre. Loolooy à suivre. Waaw, à suivre. Waaw, léegi nag àdduna dafa soppeeku. Maanaam léegi nit ki da lay classe bind sa tur ci titre kii bi, titre Clip bi.
Son bi.
Ah, Cool Lams, mais booy mën nañ rap nag.
Waaw, mën nañu rap.
Waaw.
Waaw, Cool Lams moom il est polyvalent en fait.
Waaw.
Moom bu rabee da nga yaakaar ne rap rek la mën. Mais boo xoolee day ci style yëpp lay kii nii.
Bien sûr.
Mais moom nee na aussi complexé wul tamit di def rambax comme gars yi niñ koy bañee. Ndax nag moom nee na moom doomu géwél la. Complexé wul te ñun ñëpp suñu ngénte yi, boo gisee ay kii mbalax la ñu tegaloon. Donc wax na ko ci benn émission. Ya fu mu dem tamit di def li nga xam ne moom mooy émission, day clash ki nga xam ne moom mooy Samba Peuzzi. Boo xoolee ci son bi aussi da ko ci clash direct.
May ko jàmm.
Waaw, muy noonu.
Dëgg Yàlla.
Waaye muy waajal aussi benn sortie le 5 décembre, incha Allah. Muy benn mini maxi bu mu war a génnee, di ci rendre hommage ñi nga xam ne ñoom ñoo jàpp ci carrière am depuis le début ba tey. Yàgg na génne ay projet. En 2020 génne woon na Afro Jolof. Donc génne na tamit récemment benn clip tuddee ko Ndis bi en featuring avec Ouli. Xam nga Ouli aussi.
Waaw, Ouli, Ouli ndaanaan la.
Moom ndaanaan la. Donc mu ngi Cool Lams daal, macha Allah.
Ouli ndaanaan la de. Waaw. Ndaanaan la, Cool Lams ndaanaan la, mais nag moom am na fit de.
Jot na aussi def ay featuring yu bëri, ah. Même bu dul ak waa KBC, yeneen rappeurs yu bëri. Jot na def Mais fa la bokk.
ak dafa jege waa KBC. Waaw, non, maanaam tey jii xam nga yow mën nga bokk fenn.
Ci benn label.
Mën nga bokk ci benn label. Mais c'est vrai que King Baba c'est mooy tête de file voilà, mais mën nga bokk ci benn label sans pour autant yaa ma gën a xam quoi.
Mooy tête bi, ñoom Matadi, ñoom ñëpp ñoo fa nekk.
Mais moom daal.
Waa KBC moom, waaw, nii lañ def.
Nii lañ def ñoom daal.
Macha Allah.
Jàmbooj ay ca.
Est-ce que xam nga ne dama ko fan?
Da nga kaa fa.
Parce que nit ki boo looy def, boo ci àndul ak fit, boo ñemewul ci li ngay def tamit, jarta tax ngay yaa ngi wax que ne titre bi boo ko xoolee rek xam ne Ngaaka lay kii Samba Peuzzi du moins. Vraiment bon.
Wax nga dëgg de, nit moom da ngay am fit.
Da ngay am fit.
Looy def nga def.
Looy def def ko. Coow li doon.
Waxal kii da nga koy waxal coow li jàmbaajoo nag, wax ji jeex.
Man de loolu laa bëgg ci nit. Nit da ngay direct.
Waaw, dañuy direct.
Boo amee looy wax nit ki, wax ko ko, c'est ça, moo gën ngay tourner autour du pot. Vraiment nekk na artiste boo xam ne moom tamit Cool Lams, voilà, nekk artiste boo xam ne moom tamit vraiment mi ngi bay waaram ci milieu hip hop bi. Mi ngi noonu, mi naa mi ngi koy wax, def na ay featuring yu bari ak ay nit. Voilà, Ngaaka moom doomu ndeyam la. Voilà, nekk tamit koo xam ne vraiment dafa am loo particulier. Mi ngi koy wax, nekk na koo xam ne tey bu ko neexee day def rap bu dëgër, bu demee ba sentir leneen tamit dem ci, muy wane que ne moom nekkul nit koo xam ne dafa tënkuwu ci benn mbir, limité wuwul daal. Moom dafa nekk koo xam ne daal fu mu bëgg a dem dem fa.
Bien sûr, bien sûr. Ah, rap bu nooy bi de xew na moom, rap bu nooy bi. Les diwaan, rap bu nooy bi ak rap bu kii bi bu dëgër bi nag, boo ci gis?
Lépp musique.
Waaw, nooy bi maanaam?
Mooy rëtël gi sa pëkki ci rëtël gi sa pëkki ndaga rap ci
Waaw, loolu yow xam nga li du rap.
Waa kay.
Mais ñoom loolu la ñuy tuddee rap bu nooy. Tey nag problème yi lay démarrer nag ci
Yaa ngi tooñati de.
Loolu moom Lii moom ku nekk moom wax dëgg Yàlla.
Buñ lay kër.
Li nga def nii moom, bu dee loolu mooy rap bu
Rap.
Kon El Jazz du rabul.
Non, man.
Kan?
Mais Adja, est-ce que li lay
Yaa ngi tooñ de.
Ne ko dese na ma leer Mina.
El Jazz, est-ce que li lay def, yow li nga def nii kay moom gars yi defu ko.
Permas.
Lii sa yëf la de.
Permas, mais lii rab la.
Non, ni nga ko defee nii.
Waaw.
Gars yi def yeggaguñ foofu.
Yàlla baax na. Cheikh, daa mel ni kii day enrôlé de. Xam ngeen audio boobu comme xam ngeen audio boobu, daa mel ni waaj day enrôlé de, xam ngeen audio boobu.
Boobu yegg seegul si man.
Ayca, mi ngi noonu. Mais Cool Lams, Cool Lams.
Waaw.
Œuvre bi.
Waaw, gis naa ne am na style ah. Loolu moo am solo, am na style te waaw, loolu la rek li may wax chaque jour, rap moom musique gu mbedd la. Te daa yaatu lool.
Bien sûr.
Man bokkuma ci ñii di tënk nit ñi. Pour man booy xeex liberté.
Bien sûr.
Artiste bi xeex liberté moo war a jëkk a libre. Donc man na ku ne def lu mu fil. L'essentiel mooy na ku ne assumer tamit li muy def.
Dëgg la de.
Et c'est important, mooy booy def nangam, assumer ne man nangam laay def. Lii moo tax foo toogee nga défendre ko, bul sukkandiku ci ay excuses yu bidon.
Dëgg de.
Ne lii laay def, lii laay def, nga assumer nga def ko. Kenn terewul, kenn moomu ko. Do police du la ci tëj. Kenn du la ci convoqué. Kenn du la ci dóor. De assumer nga tracé sa yoon. Parce que loolu moo fi ne.
Bien sûr.
Man lan laa gën a lan la li may bañ mooy ngay def dara di ko ragal a def. Ngay clash di ko ragal. Ngay def nangam di ko ragal. Assumer nga jël sa position, nga défendre li ngay défendre, mu concerne la, nga dem sa yoon. Kenn moomu ko.
Yaa ngi wax lu am solo.
Waaw.
Waaw, daf may fàttali sama bopp. Copain. Ba ñëpp ñëwee di waaw naan ci RTS, mesdames et messieurs, man damaa ñëw naan am na ka, am na benn ka tey ngeen dee.
Man xoolal, maa ñëw xoolal foofu yëpp. Wax ji jeex. Waaw, comme yow lii mosuma gis RTS. Alors dañuy dalal koo xamante ni c'est ma grande sœur, Bijou Ndiaye. Bijou Ndiaye, kaay kaay kaay. Waaw, sama mag la nag, sama mag la, mais temps bëri nga xaalis nag. Te non, Bijou, temps bëri nga xaalis nag, taxawal na ne. Mais Bijou, temps bëri nga xaalis nag. Bis ci la ne.
Maa ngi nii.
Baa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Alors kontaan jàkkaarloog yow. Ah yow, kenn lañ gëj a gis sax.
Soirée ba.
Soirée ba.
Bi may yoxosu di la fa bàyyi.
Non, vrai Taylaman ngi nii. Taylaman bu mag la. Ayca, ma bàyyi la nga neen gars yi kontaan.
Bonjour, bonjour tout le monde. Yéen ñi ma fekk si plateau bi, vous êtes magnifiques les filles.
Waaw, jàmboñ.
Maa ngi leen doon suivre ci ginnaaw.
Bien sûr.
Nam naa la.
Raw lu bëri.
Yaa ngi waajal gisuma la mbaaw.
Waaw, gis nga man faw ma gis Faw ma gis leen mbaaw de.
Borom mooy yu neex. Damay ñëw ci festival bi.
Di nga dem?
Bien sûr.
Waaw, ayca ayca.
Waaw, damay dem yóbbu xale yi.
Loolooy yoon, loolooy yoon. Ayca ayca, ma bàyyi
Mais c'est un plaisir de vous rejoindre. Maa ngi leen di gis ci ginnaaw. C'est un plateau super dynamique.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Donc ma leen di nuyu, di nuyu ñi ñuy seetaan. Et merci beaucoup pour l'invitation.
Ah oui. Alors Bijou Ndiaye di ki nga xamante ni mi ngi waajal CEP bi. CEP. Xam naa ni ma ko CEP Gala.
Gala. Da ngeen di xalaat Met Gala rek.
Waaw, CEP Gala.
Ngeen def Sep.
CEP Gala, waaw, deuxième édition bi. Donc di li nga xamante ni mooy benn collecte pour pouponnière yi. Donc mi ngi def liggéey bu am solo. Waaw, qu'on le dise ou non, mi ngi def lu am solo pour li nga xam ne mooy pouponnière yi. Déjà balaa ñëw ci Gisuma la Mbaaw show bi, ndax Gisuma la Mbaaw show bi ñu ñëpp siy dem. Waaw, ñu ñëppay àndandoo dem. Waaw, man mi naa kii Bijou day jóge fële fi mu nekk, kër gi mu nekk, ñëw fii, ñu àndandoo dem. Jàmmoñ ñoo ñu dem, du dëgg? Waaw, ñu ngi Waaw, dañuy def convoi dem, du dëgg?
Dañ def convoi.
Alors déjà idée wu créer li nga xamante ni mooy gala bi pour jàppale li nga xam ni mooy pouponnière yi, fan la jóge idée bi?
Alors l'idée, c'est venu d'un rêve, parce que man dama yàgg seetaan Met Gala, bëgg fa dem, xam nga, bëgg sañse yi, style bi, et puis du fait que tout le temps ñoom dañ koy def pour financer partie mode ak culture. Je voulais faire une soirée de gala. Et comme depuis 2015 maa ngi doon collecter ay dons pour pouponnières yi. L'année dernière, c'était notre 10e année. J'ai fait écouter, 10e année bi, on va marquer le coup. Dañuy def soirée. Parce que non seulement ça permet de plus vulgariser lépp liy tourner autour des pouponnières. Les dons ont été collectés beaucoup plus rapidement. Somme bi ñu am moo gënoon bëri que yeneen années yi. Donc on a dit on fait Sep Gala en plus de collecte bi, soirée bi, on va mettre la mode en vedette. Su ko defee nit yi ñëw sañ sa lu toj. Ñëw ci tapis rouge bi. Yëngal fa comme Met Gala daal.
Comme Met Gala.
Ouais.
Waaw, yow daal xool naa ba xool, mais ñoom Tata Vivi ak ñoom Adama Bey ngay ruubee.
Non, ñoom en fait dama leen di remercier. Ñoom
Waaw, parce que gis naa logo Wow Africa ci.
Si, Adama Bey, enfin il me supporte d'une manière que je peux même pas comprendre. Sérieusement, il m'aide beaucoup, il me met en contact avec des personnes. Il me dit waxal lan nga bëgg, xam nga loolu raar na. Tu vois, et moom dama koy remercier.
Sama DG la.
Ah.
Sama DG.
Sa DG la, sa DG mi ngi fi toj. Donc moom dama koy remercier, de même que Kheucha ak Racky Aïdara. Parce que je pense que grâce à eux nit yi comprendre nañu tapis rouge, le principe.
Bien sûr.
Parce que daaw damaa wax bay miir, nit yi ñëw, ku ne sol li la sax te ngeen quand même.
Mais nag Bijou, balaa ngay yeggali, xam nga Leslie kii du ma bokk ak moom plateau. Xam nga du ma bokk ak moom plateau. Parce que dañoo taxaw di présenter affaire bi. Mais ku wàcc dem mu ne la mais yow gis nga kii li mu
Bul yoole.
Muy toog seen sa jàmbur yi, xam nga kii li muy def, kii du ma bokk ak moom plateau. Léegi kii du ma bokk ak moom plateau.
Mais eh, sérieusement, entre toi et moi, am na ay sañse yoo xam ne maa ngi yow dañ doon wax rafet na, mais après dañuy xoolaate, waxal dëgg.
Wax nga dëgg de. Wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Mais quand même, ce qui me plaît, c'est le fait que les gens ont essayé d'être créatifs. Et loolu lañ soxla si Sep Gala bi nii, parce que thème bi fantaisie chic la et héritage africain.
Dëgg la.
Donc soyez fous si créativité bi, de sorte que moom bu ñëwee, ma ñëw, ñu taxaw, bu ñu la xoolee dinañ tiit ci li nga sol. Mais que ce soit fou et qu'on sache que ça vient d'Afrique.
Bien sûr, c'est important.
Ouais, déjà Bijou, ñu ngi lay féliciter bu baax ci li ngay def. Moom nag dama ko Tuddee ñi nga xam ne benn yoon la ñuy génn ci at bi. Boo xoolee moom benn yoon lay génn def tournée médiatique am, jàllale bësam, su paree dellu ci ruxam. Soo koy wax leneen lu jëmul ci bés bi day naax. Waaw, day defaraat mémoire bi.
Danga ma woo.
Woo naa la, woo naa la, waaye amul problème, ñëw nga rek wiiri wiiri jaari ndaare. Man ba bëggoon naa xam lan moo la motiver que ak soutenir cause bi nga xam ne c'est dédié aux pouponnières déjà.
Ok, à la base c'était par pur hasard hein, parce que du ma taayal di ko wax, j'ai une collègue à moi qui s'appelle Mami Maïssa. Daf ma contacter, mu ne ma que pouponnière de Mbour, ils ont besoin que ñu dimbali leen parce que amatuñu lu ñuy lekk et tout. Donc du coup j'ai collecté, c'était même pas quelque chose d'énorme, si sama xarit yi rek laa woote. Et on a collecté 300 000, on est allé, man, Zahra, sa sœur, ak quelqu'un qui s'appelle Lahat. Et quand on est allé là-bas, on est tombé amoureux des enfants. Sérieusement, on devait passer juste une heure, joxe don et dem. On a passé toute la journée là-bas. Parce que quand tu vas là-bas, il y a benn atmosphère, le fait que les enfants te donnent de l'amour et tu leur en donnes, c'est quelque chose de magique. Ku fa musul dem, essayer pour aider leen et vraiment passer du temps avec les enfants. Et donc j'ai décidé que chaque année je vais revenir, dañ koy def tradition. Donc l'année suivante, on a été à la pouponnière de Mbour. Après nag yeneen pouponnières yi commencé di ma contacter: nous aussi on aimerait que tu nous aides. Donc ma ni bon, chaque année dañuy yokk kenn. Ba pare nag miin sénégalais yi, chaque année damay ñëw ma ne leen ren par exemple 2 millions laa soxla. Di xuloog ñoom ah.
Waaw, man gis naa la, gis naa la yow.
Bu yéexee man leen yéex na. Na gaaw, c'est-à-dire dafa mel ni bor la.
Permas kii day ñaan ba pare di forcer nit
di xuloog nit yi. Barki Yàlla.
Kii day ñaan wala day ñaan de, mais ñaan bi maanaam di ci xuloog nit ñi.
Naan leen buñ ma dégg ak yéen na gaaw. Lii de laa leen di wax. Et cette année daaw 15 millions laa laajoon, jox ngeen ma, léegi ren 20 millions laa bëgg. 100 francs par sénégalais.
Waaw góor waay.
Xeebu ma dara. Et il y a des grands donateurs aussi qui font que chaque année damay am fit parce que xam naa ne de toutes les manières dañuy joxe.
Bien sûr, bien sûr, bien sûr, c'est important, ouais.
Boo xoolee tey da nga fi dajale ñaar ñoo xam ne ñoom ñëpp boo xoolee ci la ñuy dox. Kii ci musique lay dox, mais dafay def ndax bokk na ci benn compilation boo xam ne Mali la amoon su ma juumulee, ngeen di soutenir les enfants ñi nga xam ne dañu am handicap.
Bien sûr.
Tey boo xoolee Bijou aussi, xale yi nga xam ne ñoom ñoo ñàkk waajur wala dañ leen sànni wala dara, ñu nekk ci pouponnière yi, ñoom la ñuy jàppale. Tey boo gisee mu taxaw fi, yow nga fàttali ko compilation bi nga xam ne bokkoon nga ko bu yàgg fee ca Mali, ci même cause bi la.
Bien sûr.
La lay def tey?
Bien sûr, en tant qu'artiste aussi.
Waaw, non, man dama koy suivre, dama koy suivre. Comme li may wax rek, dafa gis nga générosité kese ngay mën am pour mën def yenn yi.
Dëgg la.
Du xaalis. Nit ñi mën nañu am lu ne te duñu ko def. Nit ñi mën nañ ñàkk, amuñu dara te di ko def. Donc maanaam li gars yi naan avoir le cœur sur la main.
Bien sûr, c'est important.
Man damay liggéey ak seen asso. Seen asso tamit chaque année dañuy def tournée solidaire. Chaque année maay seen ambassadeur. Dem naa ci pépinière bi, mooy xam naa li fa nekk. Dem naa fa, presté naa fa. Donc xam maa ngi koy dégg muy wax, xam naa li muy wax. Te dañ koy def ci prison yi, ñun dañ koy def fépp. Dañ koy def ci école yi. Donc dama koy déglu, damay am mbégte di ko déglu. Parce que pour man loolu dafa am solo. Mooy gars yi nañu comprendre que ni benn waaye damay wax ne ma bu la Yàlla dénkee cin te dank rek mën la suur, jàppal ne tibb ñu bëri ngi ci cin loolu.
Ñu laay ndeysaan.
Dalaa séddale loolu.
Waaw.
Dalaa séddale loo de.
Waaw, il faut ñu comprendre loolu. Dénk na la cin te benn tibb rek mën laa suur.
Di da nga ko war a séddale. Da nga ko war a séddale, wax ji jeex. Da ngay bokk, wax ji jeex.
Dafa am ñetti phase u àdduna, mooy li ñuy wax accumulation, consommation ak redistribution.
Bien sûr.
Léegi nag loolu maturité mooy tax nga comprendre que li nga am ci xaalis, ci am-am, ci koom-koom, ci xalaat, ci doole, ci lu mu mën a doon, dina am benn période da nga ko war a joxewaat.
Bien sûr. Bien sûr, c'est
Te loolu lay apprécier bu baax ci loolu.
Bien sûr, c'est important. En tout cas bëgg naa nga boole ko ci artistes yi nga xamante ni.
Non, moom kay day ñëw.
Voilà.
Day ñëw ba pare compilation bi sax daf ma jox idée.
Nga ne la fii ci plateau bi nga ko amee.
Nii nii.
Ah waaw, xoolal, boole ci yor yor, dimbali ma rek.
Non, mën na ne.
Pour les pouponnières, pour l'année prochaine.
Mën na ne, parce que on peut vraiment aller beaucoup plus loin Mën nañ def benn résidence.
On peut travailler dessus à partir de là.
Ñu xam les vrais problèmes. Après problème yi bu ñu ko identifier ba pare ñu def ko ci.
Amul problème, man xam naa problème yëpp.
Xam na problème yëpp, Yàlla baax na.
Woo ma rek.
Ñu def ko ci ay musique.
Artistes yi Seddoo ko.
Pas mal.
Bien sûr.
Mais xaalis boobu yëpp mën a delluwaat ci fële.
Bien sûr.
Bon, de toute façon yor nga sama numéro, yor naa sama numéro.
Seen collaboration.
Dañuy jël rendez-vous, may ñu ba ñu pare.
Ci plateau bi ngeen jëlante rendez-vous. Ah Jëlante leen rendez-vous ci plateau.
Waaye Birima. Birima, ba mu neex Ba mu neex ba Bijou fàtte ne kii fàtte ne woon compilation bi ndax yàgg na.
On en parlait. Waaw, mais.
Kii fàtte na ko woon te yow mii loolu xalaatoo ko woon, donc man tamit
Waaw, léegi comme que xalaat am nga xalaatu Yoor Yoor. Seen compilation bi ngay créé, da nga ciy boole Yoor Yoor.
Mais man album bi sax mën a tudd Yoor Yoor.
Waaw, mu ngi noonu.
Non, projet bi sax mën a tudd Yoor.
Yoor Yoor, waaw, wala plateau wala affaire bi dañ koy annulé léegi léegi.
Ah waaw.
Ñu tas affaire yi.
RTS dañ ko tëggee.
Waaw, non, dama leen expliquer rek.
Man wax na dëgg, parce que loolu dañu ko defoon bi guerre bi amee Mali.
Sotti na ba pare.
Loolu yàgg na.
Si, yàgg na.
2011 xaw ma 2012.
Ça fait longtemps.
Et loolu benn waay bu nekk Paris, moom Lamine Keita, moom moo contacté ne ma dañu bëgg Afrique yëpp ku ne def benn son. Donc travailler ci benn son, ñu dajale yëpp def ko compil. Ñu jaay ko, xaalis bi dem foofu.
Bien sûr.
Et Child Right bi may wax ci xale yi, son boobu foofu la bokkoon.
Bien sûr, c'est important. Jàmboñ jàmboñ, waaw. Bijou Ndiaye ngo.
Solo Bijou, dañ koy féliciter vraiment ci travail bi nga xam ne mi ngi koy def. Ndax man damay naan nit ki booy dund foog nga apporter sa société dara, te li muy def nii dafa nekk loo xam ne vraiment lu ama am solo la. Ndax xool ñoo xam ne tey jii nii soxla nañ dara, nga dugg ci askan wi. Mi ngi wax que ne, mais man dama la fan foofu, le fait que ngay wax que ne li ma la chaque année damay laaj plus.
Sénégalais ma bàyyi.
Da nga leen koy forcer par la force, dañ la ko war a jox ndax da ngay def liggéey boo xam ne liggéey bu ama am solo la. Voilà, mu nekk loo xam ne vraiment li muy wax, man daf may fàttali benn projet boo xam ne RTS bi daf fi doon am, muy un cadeau pour un sourire. Vraiment am na yenn lieu yoo xam ne boo fa demoon, Birima, da nga doon jooy ba sonn. Billaahi, ndax da ngay gis ñoo xam ne tey dañoo nekk dans le besoin te dañoo soxla ñoo xam ne tamit ñu leen dimbale la. Kon buñ gisee genre nit ñi ni vraiment di def liggéey bii nii, amul lenn lu ñu war a def lu dul jàppale leen, voilà, féliciter leen, jàppale leen.
Bien sûr.
Ku ci nekk tamit ci moyen boo leen mën a jàppale, nga fexe jàppale leen ci. Bëggoon naa xam, yaa ngi wax que ne bii mooy troisième deuxième édition.
Deuxième édition, ouais.
Lan lañ mën a xaarandi tey loo xam ne lu bees lay nekk, loo xam ne daawul am année, amuloon daaw?
Alors déjà l'année dernière amul woon défilé, ren dina am défilé parce que année dernière tapis rouge bi kese la ñu defoon. Mais là on a rajouté un petit peu pour gën a fësal mode
Bu ma boole ci plateau bi, dimbali ma rek, bokkuma ak yow plateau, dimbali ma rek.
Malheureusement pour toi du ma présenter, mais yow foo demati ma fekk la, dugal la, ruube la, dem sama yoon. Donc du coup, parce que comme je dis tout le temps, dañuy bëgg mettre Made in Sénégal en avant parce qu'on fait de très belles choses. Et soo xoolee rek ci plateau bi, parce que ñun ñëpp Made in Sénégal lañ sol. Xam nga, mënuñu développer dëkk bi te suñu yenn entreprise yi développé wuñ ko. Mënuñu ko développer te yenn domaines yi defuñu ko mu nekk à l'échelle de l'industrialisation. Et il faut ku ci nekk indi sa pierre à l'édifice. Année bi, on va mettre en avant aussi suñu parrains yi, suñu marraines yi, les sponsors qui nous ont soutenus. Et il y a plus d'artistes que l'année dernière. Parce que ce qui m'a touchée, c'est que ñoom ñëpp koo si woo danaan la ok, ils essaient même pas de tout dire waxaale ak yow wala ñaata nga may jox, tu vois.
Demander quelque chose,
Cause bi moo leen intéressé. Tu vois, ok, on sera là. Tu vois. Li leneen li bees nag, mun naa côté négatif ak positif yëpp, mooy dëkk bi dëgër na. Damaa waaru.
Ku ñëw ne indaale pic ak pelle.
Nga ne dëkk bi lan na?
Dëgër.
Ah, Yàlla baax na. Man pourtant damaa foogoon nag temps yi da nga yor xaalis.
Les gens ont du mal à sortir l'argent.
Ah, Yàlla baax na.
Ba gaañu wóor na Yàlla.
Yàlla baax
Mais 5 jours la ci des pour ñu war a
Non, day baax, day baax.
Dinañ génne incha Allah.
Il faut génne parce que je dois payer.
Non, dinañ génne, dinañ génne, dinañ génne.
Mais c'est chaud quand même.
Ouais, c'est chaud.
Ah, c'est chaud, hein.
Ouais.
C'est chez tout le monde. Waaw, même man mënuma wax ci dara parce que si ñëpp la dëgër.
Si ñëpp la dëgër.
Mais góorgóorlu leen.
Waaw, non, dina baax incha Allah. En tout cas, Bijou mi ngi def benn collecte de dons. Donc événement bi c'est le 6 décembre. Donc incha Allah, donc muy loo xam ne ñu ngi koy wàcc ñun ñëpp. Ñun ñëpp dinañ ci def suñu partition. Waaye itam fàttewuñu Gisuma la Mbaaw show di le 13 décembre. Alors yan nouveauté lañ war a mën a xaar ci Gisuma la Mbaaw show?
Nouveauté yi, waaw. Ah, est-ce que buñ ko waxee gars yi duñu.
Ah waaw, non.
Du yàq.
Dañ ciy cof rek, dañ ciy cof rek, dañ ciy cof rek.
Waaw, ñun su comme ni may wax rek. Rendez-vous culture la. Man Mbaaw, comme ni may waxee chaque jour, lieu culturel la et dañuy bëgg di mettre loolu en avant quoi. Donc à chaque fois dañuy bëgg diversité culturelle, dañuy invité ñeneen, invité leneen, rax ko ak li ñuy def. Donc dina am cosaan, dina am culture, dina am coutume surtout. Dina am yu bëri daal. Et ñun dañu bëgg créer benn date. Waaw, Gisuma la Mbaaw ci boppam. Comme ni ñu koy waxee rek, xam nga Gisuma la Mbaaw, terme bi ñu bëri dañuy jàpp ne Bombardement Thiaroye yi la. Et gisuma la mbaaw jiitu na loolu ay siècle.
Dëgg la.
Parce que ma wax naa ne lébu yi bi ñu jógee def seen migration ba yegg see presqu'île du Cap-Vert.
Ndeysaan, waaw.
Xam nga presqu'île du Cap-Vert lan moo koy délimité? Dañuy def jandeer ba tubaab jalaaw. Nga dagg ni dugg Dakar, loolu mooy presqu'île du Cap-Vert. Donc loolu bi ñu ñëwee installé wu, wax naa ko ci benn son, nee naa mbokkum leboo comme ren ak pataas la. Ren baa nga jandeer, cet laa ngi tubaab jalaw. Colla baa ngi fii saw janta fii ci Ngor, ñun lébu am nañu cosaane. Aw la maa waxal Ndumba Gay laa la pël pëlee Ndumba Gay. Waaw, pour dire que ne damay tracé waat Seck Mbaaw moo ko defoon. Seck Mbaaw nekk tamit suñu fierté Mbaaw. Woyoon woy bu rafet boobu, ñu reprendre ko.
Est-ce que xam nga mosuma xam parole yi li muy wax.
Yow da nga doon jaxase rek.
Mbumbaay wi.
Moo tax ñu day baax ñu leeral ko. Et pour dire maanaam ñun loolu mooy presqu'île du Cap-Vert. Et presqu'île du Cap-Vert bi mu ñëwee dafa fekk ay royaume, fekk Siin nii, fekk Kayoor nii, et cetera et cetera. Léegi nag ñoom Kayoor da doon bëggoon boole ci Kayoor. Mu nekk xeex bu metti parce que jamono jooju buur bu ñuy wax Amari Ngoone Sabel moo fi nekkoon. Ndeela Kumba Fall. Léegi moom amoon na benn chef armée bu ñuy tudd bu ñuy wax Madior. Mais parce que boo xamul sa histoire, man du ma jàngati histoire tubaab ba fàtte sama histoire. Loolu honte la ci man, ma xam histoire ay Napoléon bu ne ma xam ko. Ba pare histoire du Sénégal, histoire lébu yi xaw ma ci dara.
Bien sûr.
Bu ñu ma ko jàngaloon, man maa koy dem gëstul sama bopp.
Bien sûr.
Donc pour yeggali, Madior la Amari Ngoone Sobel daan yónni pour mu ñëw laaj sa impôt biir presqu'île du Cap-Vert. Lébu yi. Donc ñoom ñu koy joxe ba finalement ñu ne mënuñu daw nooteel fépp ba ñëw fii tamit ñuy tënkuwaat ci li ñu doon daw. Parce que lébu pour bañ ko noot moo tax mu doon déplacé wu.
Dëgg la.
Bañ bokk ci la ñuy maanaam bañ daal ñu boole ko ci la fa xew. Ay dictature ak yooyu moo tax muy chaque jour muy migré. Donc ba yegsee fii pour out indépendance, ñu ne ko doo ko fi amee. Mu ne nag il faut mu xeex ko pour mu dakk. Donc xeex yooyu dafa am ay bërëb, ay xeex yi xeex yi xeex yu bëri yoo xamante ni moo tax lébu yi am seen indépendance. Donc gisuma la mbaaw foofu la départ. Lan moo tax daawoo ñëw ci xeex bi? Te mbaaw bokkoon na ci bërëb yu ñu daan xeexe, parce que mbaaw dañuy wax ne palmeraie la woon.
Bien sûr.
Boo xoolee marigot yi daan am ay tiir, garabu tiir. Tu xam garabu tiir, xam ne moo daan defar sëng yi.
Dëgg la.
Jamono ceddo yi dafa nekkoon richesse la jamono jooju. Donc dañ daan récolter ay sëng, ay waa buur ñëw teg ci loxo yóbbu.
Bien sûr.
Donc fa la ñu xeex loolu.
Bien sûr.
Et au-delà de loolu, mbaaw dafa nekk porte d'entrée wu Dakar. Booy dugg Dakar, mbaaw ngay jëkk jot door a dugg Dakar.
Dëgg la.
Donc Ndakaaru. Foofu moo nekkoon xeex bi ñu daan dëj. Bi ñu amee seen indépendance, parce que Maajoor dañ ko jàpp. Maajoor am na benn wayu Thione Seck bu siiw. Géeja nga la riire yaay, géeja nga la riire aya géej ak Maajoor. Loolu histoire boobu lay defee parce que dañ ko jàpp géej gi. Dañ ko nax mu dem géej, gars yi def li ñuy def, géej gi dal ci kaw.
Bien sûr, bien sûr.
Ñu encercler ko.
Bien sûr.
Léegi nag mu ne am na défaite, gars yi ne ko léegi nu ñuy matérialiser défaite bi? Mu ne day dina dem yo wax ne am na défaite. Gars yi ne ko duñ ko bàyyi mu dem, nañ ko créer way.
Ñu ngi suivre benn cours histoire bu am solo.
Nañ ko fental way, te fent boobu moo indi way boobu noonu.
Bien sûr.
Am na sax ñu ne ndaw rabbin foofu la jógee, parce que maire bi wax ne nañ ko fental way, dane na ndaw ñi rabbante. Donc na ndaw ñi rabbante.
Bien sûr.
Moo tax ndaw rabin buñ koy fecc.
Ndaw rabin.
Ñu woyal
Man moom am na mbokkam lébu.
J'adore l'histoire.
Mais
Bien sûr, moom nag dafa mel ni c'est un historien.
Non, du ma historien, damay gëstu ci suñu.
Non, mais c'est tellement riche en plus.
Ouais, en plus c'est waaw.
Léegi des na de. Parce que après bu ñu amee indépendance, bi ñu xeexee, dañu ne na dëkk village bu ne organisé wu. Ñu xool ay chef de village. Bu ñu paree ci chef de village yi, ñu créé lu ñuy wax république lébu. Existé na bu yàgg. Da ngay dégg ndey ji réew. Da ngay dégg jaraaf. Da ngay dégg saltige. Da ngay dégg ndey jàmbur. Da ngay dégg bargéej. Bargéej mooy ministre de la pêche. Da ngay dégg frais. Frais mooy député. Ndey ji frais mooy président de l'Assemblée nationale. Loolu am na ci lébu gi bu yàgg. Léegi nag mbaaw lañ daan daje par at at pour waxtaane problème mu Village yëpp. Léegi daje boobu tamit Gisuma la Mbaaw tamit.
Gisuma la Mbaaw la.
Léegi comme daje boobu Mbaaw la daan am, moo tax ma sama ndaje mi tamit
nga samp ko Mbaaw, nga samp ko Mbaaw.
Ma tuddee ko Gisuma la Mbaaw.
Maanaam ku ñëwul daal gisoo ko.
Historiquement la mu daan représenté.
Mais loolu la, parce que ñun aussi bi ñuy nekk xale dañ ko doon wax, dañ naan yow tey soo ñëwul fii moom gisuma la mbaaw. Donc mu nekk benn mot boo xam ne moom dafa ñëwaat gën koo kii Parce que moom souvent même ci yenn émission yi day wax ku ñëwul gisuma la mbaaw.
Gën ko valoriser.
Mais loolu la.
Donc même kii bi la.
Je me suis toujours demandé fu tur bi jógee. Merci beaucoup.
Waaw, mais noonu.
Man dama ko laajte rek. Suñu paa yi ñoo ñëw ci dimbali.
Ñoo ci dimbali, bien sûr, bien sûr. Alors temps bi rek daf ñoo xaw a xoj. Balaa ñoo dugg Zoom culture, ñëwaat ci li nga xamante ni mooy Gisuma la Mbaaw show ak le 6 décembre. Lancement officiel au RTS.
Waaw.
Ah waaw, vendredi dernier, dañ doon lancé officiellement la RTS 2. Chez la vocation culturelle et sportive mi nga xamante ni wax dëgg Yàlla toj na réew mi. Waaw, Bijou, en tant que présentatrice, animatrice, en tant que nga xamante ni ci télé la nekk, naka nga gisee li nga xamante ni mooy lancement officiel u RTS 2? Déjà chaîne culturelle, ñun homme de culture yi am nañ, waaw, am nañ quoi, am nañ lu ñu moom.
Am nañ fu ñuy dem.
Waaw, am nañ fu ñuy dem.
Non mais en fait la culture, elle est tellement importante parce que gis nga soo demee beneen dëkk, xam nga looy yóbbaale? Sa bopp ak sa culture. Loolu mooy def sa différence, loolu mooy def sa richesse.
Bien sûr.
Et sport, regarde pays yu gën a développé, sport ñaata xaalis lay dugal si dëkk bi.
Dëgg la.
Donc tey ñu am chaîne boo xamante ne sport et culture lay dajale di ko mettre en avant. Moi je me dis que c'est une victoire pour ñun ñëpp ñi nga xamante ne ñun ñoo nekk ci média.
Bien sûr.
Et nit yi dinañ gën a gis seen bopp parce que parfois di nga am événement culturel, mais tu as du mal à trouver ban émission ngay dem pour def promotion bi. Tu as un livre qui sort, tu as benn album buy génn, am na film buy génn. Culture dafa yaatu ba nga xamante ne pour couvrir ko yëpp ça va être compliqué, surtout à des émissions thématiques. Et là chacun va trouver sa place. Et sport bi ak CAN bi di ñëw moom surtout.
Surtout, surtout.
Xam naa di ngeen fi dëbb ba mu nooy.
Non, bu yeboo.
Mais lonkal leen ñu signal.
Non, bu yeboo yeneen télé yi moom nañ dem xam fu ñu jëm. Waaw, ndax kan bi mi ngi, waaw, yeneen télé yi moom ak yow fi nga ne.
Pourtant yéen suñu yaay de. Bàyyi leen.
Alors Les Diwane, en tant qu'acteur culturel, rapidement. Seen waaw, RTS 2.
Waaw, dama koy wax, wax naa ko léegi rek biñ ma bi ma waree bind ci livre d'or bi, loolu laa wax. Place bi ñuy accordé culture. Voilà, c'est important.
Bien sûr.
Et comme wax na ko, je crois que li mu wax lépp daa dëggal.
Bien sûr.
Maanaam c'est important. Nit mënul jaay réewam te sukkandikuwul ci culture ak sport.
Dëgg la.
Mënul nekk.
Dëgg la.
Donc et loolu il faut li may wax chaque jour, maanaam benn politique culturelle étatique. Et loolu fii lay démarrer.
Bien sûr.
Après États-Unis, Hollywood la jaayee culture am.
Dëgg la.
Keneen ak keneen ku ne, c'est-à-dire il faut ñu comprendre que ne pour ñu jaay suñu am réew, il faut ñu dooleel encore une fois culture bi.
Bien sûr.
Ñu bañ ko ñàkkal fayda. Parce que man xam nga la des fois damay romb nit ne ma à part musique looy def comme liggéey? Comme si ñun li ñuy def.
Comme si musique Ay waay, musique liggéey la.
Mais musique du liggéey.
Pour dire que ne nit ñi comprendre wuñ ba léegi.
Ñàkk
Ñàkk xam.
Bu ñu amee télé bu koy valoriser, di ko jox place bi mu mérité. Wax dëgg Yàlla mënuñu lu dul féliciter leen, encourager leen.
Bien sûr.
Et incha Allah pare nañ pour.
Bien sûr, bien sûr. En tout cas Waaw, en tout cas télé bi télé acteur culturel yëpp la.
ci li ci war daal.
Ah waaw, képp ku am, képp kuy homme de culture, képp kuy ki nga xamante ne mooy artiste, peintre, musicien, lépp loo mën a def mu nekk en rapport ak culture, ñi ngi fi, ubbi nañ suñuy buntu. RTS 2 ubbi na ay buntam. Mi ngi noonu. Alors ñu dem seetaan jingalu Zoom culture, ñëwaat sur le plateau très rapidement. Mina Khatab, femme de culture. Awa, sama mag ji loo ñu andil tey?
Tey dañ koy commencer ak Ecofest bi rek, comme moom mooy ordre du jour.
Bien sûr.
Nekk le festival ouest africain des arts et de la culture, commencé na nag depuis démb Birima, le 30 novembre, war a continuer ba le 6 décembre 2025. Événement bi, la CEDEAO, Communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest, ak l'UEMOA, Union économique et monétaire ouest africain, ak le gouvernement sénégalais, ñoom ñoo ko co-organisé. Événement bi dafay dajale ay artistes, ay créateurs, ay intellectuels ak ay institutions de toute l'Afrique de l'Ouest ngir ñu célébrer suñu patrimoine bi ñu bokk, waaye gën a renforcer les liens culturels et sociaux dans la région. Programme yu riche lañ fa taxawal.
Bien sûr.
Des expositions d'art, des spectacles de musique et de danse, des projections de films, des débats, des rencontres professionnelles.
Mutation et crise politique en Afrique de l'Ouest, que peut faire la culture? Mooy thème bi, Birima. Ñuy laaj culture ban taxawaay la mën a am dans l'abord des défis politiques actuels et dans la promotion de la paix et de la stabilité dans la région. Muy wone rek ni culture du pour foo rek, waaye dafa nekk un vrai, dafa am un vrai rôle social et politique à jouer dans la société. Xam nga souvent bu ñu nee culture rek,
foo leen ko jàppee ak mbalax mi.
Voilà, donc tey culture bi moom la ñu indi pour mën ci taxaw, pour xool nan la ñu mën a régler yenn problème yi nga xam moom, yi nga xam ne moom moo am déjà ci Afrique, muy lu am importance.
Bien sûr, bien sûr. Ecofest ñëwaat na 2025.
Waaw, muy première édition te Sénégal moom moo ko njëkk a organisé.
Bien sûr, bien sûr. Xam nga lii dafa am solo. Waaw, maa ngi koy wax tout le temps, tout le temps, tout le temps. Gis nga genre initiative yi dafa am solo maanaam ci culture. Donc dina tax ñu respecter culture aussi, ñu xam ne culture am na lu apport bu, en fait, à part fo bi, à part mbalax mi, à part musique bi, am na beneen apport bu important bu muy andi ci société bi.
Mais regarde juste l'histoire qu'il nous a racontée là, par rapport à la culture lébu, gisuma la mbaaw. C'est carrément de la culture. Man culture lébu en fait damay toog, dama koy seetaan, damay xool seen danse.
Mën nga fecc kii ndaw rabin.
Waaw.
Kii doo ñu wéyal la ndaw rabin ngir Yàlla, ma fecc ko Bijou Ndiaye. Fay wala ma ndaw rabin kii.
Ndaw rabin, est-ce que man maa war?
Waaw, non, ndaw benn ndaw rabin rek, benn ndaw rabin rek.
Mais man mënuma way ndaw rabin de.
Waaw, ban nga mën?
Ndaw rabin dafa am ay waykatam.
Waaw.
Dafa am ay maire yu
Ba pare seen voix yi daf lay porter.
Waaw, seen voix yi.
Nostalgique.
Waaw, way bi ma way, mën nañ ko fecc ndaw rabin.
Waaw.
Mais wayu ma ndaw rabin.
Waaw.
Maanaam fecc bi mooy nekk feccu ndaw Waaw, bu la neexee.
Feccu ndaw rabin, ayca. Ayca, waaw.
Waaw. Mbokkum lebo comme ren ak pataas la. Ren baa nga jandeer.
Waaw.
Cet laa ngi tubaab jaala.
Maa ngi ci biir.
Colla baa ngi fii saw janta fii si ngoor. Bu am nañu
Te bu la neexee da ngay def ñaar xool.
Aw la ma waxal du mbëggay laa la pël pële du mbëggay pelli pelle du mbëggay palli palle du mbëggay du mbëggay.
Maa ngi yow. Ñu ngi organiser benn groupe de danse, tuddee ko nan Bisu Biri Bibi.
Bibi.
Mi ngi noonu. Alors Ecofest, ah Ecofest, ñu ñëwaat ci Ecofest bi. Am na solo les di Ouais, Ecofest.
Waaw. Waaw, li ci am solo mooy man li may wax chaque jour, man damay bëgg di sukkandiku toujours ci ay waxu Cheikh Anta Diop. Déjà idée bi pour man maanaam dañ koy delluwaat c'est bu njëkk ba rek. Parce que je crois que booy xool festival yi fi ñoom Senghor daan organiser, ba tey ci tànk yooyu la rek. Mooy boolewaat Afrique.
Bien sûr.
Et c'est important, mënul jaar feneen fu dul ci culture.
Bien sûr.
Waaw, politiquement bu dëkk yi tëjoo, culturellement dafa war a ubbeeku. Démb am na ku ma woo ne ma mu ngi jógee Gambie, mu ngi ñëw, et ça fait plaisir di xam ne dëkk yi ñu ngi ñëw Sénégal. Culture moo leen di dajale.
Bien sûr.
Donc cohésion sociale bi Cheikh Anta Diop di wax, panafricanisme boobu, nañu fexe ba Afrique, malgré dañu bëgg ñu diviser wu, nañu comprendre que ne benn lañu.
Bien sûr.
Waaw, loolu c'est hyper important.
C'est très important.
Te pour man ci culture, ci sport rek la mën a jaar.
Dëgg la.
Nañu xam ne Gambie ak Sénégal benn la.
Benn la.
Mauritanie, Sénégal benn la. Da ngay jéggi dex bi, ñii seen i parents yaa ngi fële, ñeneen ñi seen parents yaa ngi fii.
Dëgg la, keroog suñu invité bi waxoon na ko muy Madior.
malheureusement Waaw.
Moom nga xamante ni sénégalais la, mais ay doomam ay mauritanien la.
Dëgg la, man xam naa ci dara. Mais au delà de loolu, Mali, Sénégal am na ay Guinée, Sénégal.
Bien sûr.
C'est-à-dire frontières yu ndaw ndawaan yi, malgré étatiquement parlant, munu fi jóg.
Bien sûr.
Mais humainement parlant, culturellement parlant, loolu dañ ko war a suuxat te ci yu mel ni rek la mën a dem.
C'est important, c'est important. Jàmboñ, Ecofest 2025.
Am na solo comme ni mu ko waxee rek, ndax dafa nekk culture, dafa nekk loo xam ne day boole ñëpp. Te le fait que ñu jël pays d'Afrique yëpp boole leen, day permettre tey ku ci nekk jël sa li nga moom.
Dëgg la.
Sénégalais bi tey, ñi nga xam ne ñooy ñëw dañuy yóbbu li nga xam ne moom la sénégalais yi di defar. Après ñoom tamit dañ fiy bàyyi li nga xam ne ñoom moom lañ moom. Mu nekk loo xam ne vraiment initiative dàqu ko, voilà, damay wax ne initiative dàqu ko, nekk na loo xam ne lu am solo la. Te Birima, li ñuy wax, nit amul lu dul culture am.
Bilaay ndeysaan.
Kon li nga xam ne ñun moom lañ moom, ku ci nekk na jàpp li nga moom, mais tamit ci loolu ngay fexe mën a jàppale sa morom ba réew mi mën a dem kanam wala àdduna mën a gën a avancer daal.
Bien sûr, àdduna mën a gën a avancer. Moom nag ni nga ko gisee nii, dafa mën a feccu séeréer. Feccu séeréer yi da koo mën. Waaw, jàmbañ.
Waaw, daa mën fecc fecc séeréer. Xam naa ne dinaa leen wan ay vidéo yoo xam ni Mina moo ko yor.
Pour man da nga ko bëgg a
Waaw, moom lépp maa ko yor. Birima, ba pare boo xoolee ci activité yi amoon ci kii yi nga xam ne suñu premier ministre moom moo ko présidé woon. Ismaïla Lo mu ngi fa woon, te xam nga Ismaïla Lo dafa jouer rôle bu important ci woyam boobu muy wax woy Africa. Voilà, yàgg na woy jàmmu Africa. Boo xoolee woy boobu la presté. Y avait aussi d'autres artistes, Sidiki Diabaté ak yooyu yëpp. Donc muy wone la rek homme de culture yi ñu ngi taxaw, mais ñu ngi def tout pour Afrique nekk ci jàmm.
Bien sûr, bien sûr, c'est important en tout cas.
Mën nañ seetaan benn vidéo bi nga xam ne maire de Dakar moom moo ko defoon pour woo Sénégalais ñu ñëw ci bés bi.
Ayca, ayca.
Terre d'accueil et d'hospitalité vous ouvre ses bras pour faire tomber toutes les barrières. Dakar salue votre intérêt et votre engagement à venir célébrer avec nous la richesse de notre patrimoine et la beauté de notre destination. Cette première édition du Festival ouest africain des arts et de la culture EcoFest sera pour nous une occasion de transformer notre ville en une scène vivante et vibrante, où se mêlent harmonieusement tradition, créations artistiques et découvertes touristiques. Le président Léopold Sédar Senghor disait que la culture est au début et à la fin de tout développement. Mais elle est aussi une fenêtre ouverte sur le monde pour favoriser les échanges et l'harmonie entre les peuples. Nous vous invitons donc à découvrir les merveilles qui font le charme de notre belle capitale. Bienvenue à Dakar, la capitale de la Teranga. Dal leen ak jàmm fii ci Dakar.
Ah oui, Abass Fall, maire de Dakar, message bi jàll na. Message bi am na solo. Waaw, dal leen ak jàmm fii ci Dakar. Waaw, lu am solo la.
Mi ngi noonu.
Mi ngi noonu.
Ñu jeexalee ko juste, Birima, ak festival international pour l'éveil des consciences bi nga xam ne nag Kaolack lay amee. Ñi ko organisé ñoom ñooy association Saloum Rapatak. Donc comme sànq ni ko Leuz Diwane ji doon waxee, bi yoon aussi pays invité d'honneur bi moom mooy la Gambie. Ñoom ñoo war a ñëw, ñu war a def seen sixième édition au festival bi.
Gambie Kaolack jege na.
Waaw, jege na. Sixième édition bi war a am du 1er au 13. Après ñu def pause, jeexalee ko le 20 décembre. Donc boo xoolee seen premier jour bi, don de sang lañ koy commencé, muy loo xam ne aussi dafa am importance. Waaye dinañ amal ay formation yenn jeunes yi pour wan ne nan la ñuy manipuler drone. Xam nga léegi li nga xam ne tout ce qui est lié à l'image, ay kii dafa gën a évoluer. Ñu former ndaw yi bu baax a baax, na la ñuy former, na la ñuy utiliser drone ak yeneen activités yu bëri yoo xam ne war na fa am. Nañ dem seetaan ki nga xam ne moom mooy jiw l'organisateur, comme ça mu gën ñu détailler programme.
Téléspectateur u RTS, di nuyu bu baax ñi toog ci plateau bi, di nuyu képp koo xam ne rek jamono ji yaa ngi suivre émission bi nga xam ne moom mooy daw sur la chaîne leader di télévision bu mag bi, la RTS 1. Di leen nuyu, di nuyu RTS 2, di nuyu RTS yi ci Sénégal yépp. Vraiment mu nekk une bonne innovation. Au fait, man la Ousmane Thioune, ñu gën maa xam ci Juman, le président de l'association Saloum Rapatak à Kaolack. Saloum Rapatak nag di préparer li nga xam ne moom mooy Festival international pour l'éveil des consciences. Je suis le directeur artistique. Festival bi nag, chaque année, li nga xam ne moom mooy le nom qui vient toujours, moom mooy les dangers liés à l'immigration irrégulière, parce que xam ngeen ne phénomène boobu dafa xew te xale yu bëri dañu ciy dem. Li waral ñu ciy dem nag mooy manque d'information. Moo tax festival bi jug aussi pour li nga xam ne moom mooy xale yi ñu mën leen a sensibiliser. Cette année ci nag, ce qui fait la particularité mooy jour ouverture bi, le premier préfet di ko présider, moom mooy nekk don de sang boo xam ne dañu koy def, artiste Kaolack yépp maye li nga xam ne moom mooy direct, parce que hôpital El Hadj Ibrahima Niass de Kaolack dafa soxla ay poche de sang. Bu ñu jugee foofu aussi, dina am ay caravane, dina am ay panel, ay forum yoo xam ne dafay dem sur l'immigration irrégulière. Dina am tamit un big méga concert boo xam ne artistes yu bëri dañu ciy jouer, ku ci mel ne kilifa kër gi nga xam ne gëj na sur scène, mu war a def comeback, ku ci mel ne aussi Samba Peuzzi ak artistes yu bëri yu nekk biir Kaolack. Dina am tamit ay forum, dina am tamit échange avec les pays africains, parce que ren aussi le pays invité moom mooy la Gambie. Ñu war a def une délégation avec les artistes yi nga xam ne ñoom ñoo nekk foofu, war a ñëw Kaolack bokk ci li nga xam ne moom mooy la sixième édition du Festival international pour l'éveil des consciences. Suñu objectif nag moom mooy.
Festival international pour l'éveil des consciences, c'est important.
Waaw, tur bi rek.
Moom mel na ni Père Mass. Fonk image. Mel na ni Père Mass. Fonk image. Mel ni Saps. Fonk caméra ak drone. Mi ngi noonu, mi ngi noonu, Mina.
Kaolack lay amee bi.
Bien sûr, bien sûr. Donc Gambie mooy li nga xam ne mooy pays invité. Gambie, Kaolack, ku ne xam na ni soriwul. Ñoom kii moo leen mooy ñoom Kaarang. Waaw, mooy ak yeneen dëkk yi du dëkk.
Ñoom Toubacouta.
Waaw, ñoom Touba Toul, ñoom ñoo leen kii daal.
Ah, ma Touba Toul de, Toubacouta.
Toubacouta lañ la wax. Moom xamul fenn ndeysaan.
Toubacouta.
Passy.
Toubacouta, voilà.
Passy, Sokone, Toubacouta, Karang.
Am na beneen dëkk bu nekk si diggante bi, damay fàtte tur bi, Nioro wala du
Non, beneen côté ba.
Nioro de l'autre côté la.
Génn ci géographie.
Xamoo suñ zone bi, bàyyi ñëw suñ zone.
Ki nee na wala ki nee na mooy génnal suñu zone bi, xamoo suñu zone bi.
Nioro après Kër Ayib. Boobu mooy dem
Kër Ayib, exactement, Kër Ayib xam naa ko. Ay Kër Tamba, yooyu yëpp xam naa leen ah, Kër Tamba.
Mais côté bële la. Yaa xoolal ñaari frontière.
Déglu ñu jàngale.
Ñaari frontière bii mooy Kër Ayib. Bii mooy Karang. Donc ñaari frontière.
D'accord.
Bële da ngay dem Casamance nga jëm. Bii Baara nga jëm, après dugg Banjul.
Bien sûr, bien sûr, bien sûr. En tout cas festival bu am solo la. Et Kaolack mi si ñëpp dem. Festival pour l'éveil des consciences. Lu am solo la moo bi rek. Donc tur festival bi rek. Voilà, donc wax na lépp quoi. Du dëgg. Donc je pense que Mina lii la ñu andiloon tey.
Tey lii laa leen andiloon Birima.
Waaw, lu am solo la, comme toujours, comme toujours. Alors dañuy ñëw ci événement yi. Le 6 décembre ak le 13 décembre. Dañuy njëkkee le 6 décembre. Déjà pour li nga xamante ni mooy collecte yi. Naka la gars yi di def ba collecté jàmboñ, loolu c'est important. Donc rapidement, naka la gars yi di def ba collecté pour joxe seen i don?
Alors, collecte de dons bi, il y a un seul numéro, 78 196 34 34. Il y a Wave, il y a Orange Money. Et pour ñi nekk à l'extérieur, su ngeen ñu messager par WhatsApp, dinañ leen jox les informations pour fan lañ koy yóbbu.
Bien sûr.
Et am na ñoo xam ne don en nature lañ bëgg a joxe. Donc c'est possible, ñu ngi koy recevoir le 7 décembre à Wonder Park, parce que les 6 et le 7 décembre, ñi ngi organiser lu ñu tuddee salon de la petite enfance. Donc loolu dañ ko def pour les parents, les enfants, ñu ñëw foofu, expo vente la, kafoore, lekk naan, jënd ay jouets, des habits. Il y a tous les experts de la petite enfance, santé, éducation, bien-être et comment faire évoluer nos enfants correctement.
Bien sûr.
Loolu lañ nar a waxtaanee ci panel yi. Donc am don en nature, mën nga ko indi foofu le 7.
Bien sûr.
Voilà.
Alors woote baa ngi noonu.
Waaw, woote baa ngi noonu.
Waaw, du dëgg. Les diwaan tamit dañ
Mais numéro bi moo gaaw quoi.
78.
Waaw, 78.
196.
196.
34 34.
34 34.
Et c'est le même numéro bu dee da ngeen bëgg jënd ticket pour Sep Gala bi nekk le 6 décembre à l'hôtel Azalaï.
Bien sûr.
Te xam leen que soo leen jëndee 50 % li ngeen jënd, ça va directement chez les pouponnières.
Bien sûr, ça va directement chez les pouponnières. Lu am solo la, Mina. Gisuma la mbaaw.
Gisuma la, man bëgg naa déjà xam objectif bi, parce que laajuñu ko. Lan mooy objectifu Gisuma la Mbaaw ak yan programme lañ fa nar a xaar?
Waaw, objectif bi, xam nga ñun, comme ni may wax rek, ñun Yàlla moo ñu nattu ñu nekk foofu en tant qu'acteur culturel. Donc dañuy bëgg tamit di participer ci côté yëpp, ci dooleel culture ci dëkk ba. Parce que Mbaaw, nee naa dañuy nekk xale, dañ daan fekk ay rawante gaal, régate, daan fekk ay cérémonie ndaw rabine yu bëri, ndër yi ñu bëri xamuñu ko, ay affaires yu bëri daan na am Mbaaw, kasak yi. Donc loolu ça a tendance à disparaître. Et ñun, en tant que acteur culturel, on est condamné, il faut ñu fexe valoriser waat loolu.
Bien sûr.
Donc ci festival la ñuy jóge, dañuy def festival chaque année. Donc dañuy xaaj année bi. Juillet, août dañuy def festival. Décembre ñu def concert ci stade bi.
Bien sûr.
Donc c'est pour au moins am ñaari date par année.
Biir Mbao.
Mu ñu inscrire ci calendrier culturel.
Bien sûr.
Donc pour ñële, festival bi c'est 15 jours la. Mais concert bi, c'est pour permettre la fa ne yëpp déjà ñu daje, comme ni may wax chaque jour, Mbaaw dëkk bu ndaw la, commune bi. Nawetaan yi day indi ay problème. Bu ñu jógee ci nawetaan yi, ñu xam ne dëkk bi moo ëpp solo que koñ yi.
Dëgg la.
Donc ñu ñëwaat ñun ñëpp ñu bokk benn journée au moins dund ci jàmm.
Bien sûr.
Donc ñu fàtte koñ yi, ñu ñëw pour dëkk bi.
Bien sûr.
Donc et au-delà de loolu tamit, permettre boo yu ndaw yi ñu am talent. Ñun tamit ñu am au moins benn scène bu ñu Mais tamit en décembre amuñu fu ñu dem.
Bien sûr, en première partie. Dëgg la.
Amuñu date, amuñu concert, amuñu dara décembre. Donc c'est pour créer benn événement annuel culturel.
Bien sûr.
Ñu inscrire ko ci calendrier bi.
Bien sûr.
Objectif bi, c'est pour ñu def ko gratuitement. Buñ ko mënee, bu ko gars yi jëlee en charge frais yi, ñu maye ko. Mais tant que ñu ngi koy defal suñu bopp nii, frais yi pour récupérer waat ko, moo tax ñu def entrée 1000 francs.
1000 francs, ouais.
2000. Pour permettre nit ñi ñëw mu mën a couvrir.
Bien sûr, c'est le 13 décembre.
Exactement.
Ce 13 décembre, incha Allah. Ban heure la ngay tàmbali?
19 heures.
Waaw.
Comme parce que dañu bëgg paa yi tamit mën a teel a ñibbi.
Mën a teel, waaw.
Ñu dimbali ñu si, surtout loolu, ñu dimbali ñu si.
Waaw.
Parce que paa yi dañuy toog ba 2 heures du matin, amatuñu kattan boobu.
Dëgg la.
Donc dañuy bëgg balaa 2 heures ñu pare.
Bien sûr.
Donc képp ku ñu woo nga war a jouer ci première partie, bu minuit jotee yéeguloo ci seen, di ñu ko jéggal ba déwén.
Bien sûr, bien sûr. En tout cas Gisuma la Mbaaw.
Dañ ci ferme, waaw.
Waaw, mi ngi noonu. Dañuy jógee fi nga xamante ni mooy Seb Gala le 6 décembre. Jàmbañ dem fi nga xam ni mooy Gisuma la Mbaaw show le 13. Donc ñaari samedi yu tegloo la. Je pense samedi bi ak samedi prochain. Ñaar yëpp incha Allah daañu ci jëm jàmbañ. Waaw, du dëgg. Mi ngi noonu. Donc kontaan encore une fois dalal leen ci plateau bi. Ah, dama leen di bàyyi ngeen tàggatoo, ma bàyyi Bijou. Waaw, nga tàggatoo, ayca ayca.
Ñii woote ci numéro bi ma du ngeen Xaar ma génn émission bi ngir Yàlla, mënuma wuyu.
Gars yi kay tamit nag, bàyyi leen woote bi nag, bàyyi leen woote bi nag, numéro boobu nag, ah waaw, bàyyi leen woote bi.
En tout cas, merci beaucoup pour l'accueil. C'est un plaisir de vous rejoindre. C'est un plateau très vivifiant. Et ça fait plaisir à voir, quoi.
Merci beaucoup.
C'est relax. Donc yéen ñëpp maa ngi leen di xaar le 6 décembre, Hôtel Azalaï pour la CEP Gala. Et le 6 et le 7, Wonder Park pour le salon de la petite enfance.
Bien sûr.
Merci pour l'invitation. Et surtout, merci aux Sénégalais. Franchement, vous avez beaucoup d'amour pour moi. Ah, ngeen bàyyi ma ci li ma neex, lu ma leen laaj ngeen jox ma ko, mais merci, vous êtes trop chou.
Ayca, jërëjëf, jërëjëf Bijou Ndiaye di animatrice voilà bu mag boo xamante ni moom lañ dalaloon tey à l'honneur du 7 gala, donc le 6 décembre incha Allah. Leuz Diwane ji, kontaan naa jàkkaarloog yow. Ça m'a fait plaisir ah ñu waxtaan, ça m'a fait plaisir de partager le plateau ak yow. Kontaan nañ bu baax a baax.
Maa gën a kontaan déjà. Waaw, fii moom sama kër la.
Dëgg la.
Donc damay jiital Prince ci remerciement. Waaw, di remercier tamit Fatima parce que moo nekk di coordonner lépp lu tournée médiatique.
Bien sûr.
Mais di am mbégte ah di woo ñëpp, comme ni ma ko waxee, di woo ñëpp le 13. Et incha Allah ñu teel a ñëw.
Bien sûr.
Ñu dimbali ñu ngir Yàlla, teel a ñëw.
Waaw, teel a ñëw bi c'est important.
19 heures ñu tijji. Balaa 2 heures du matin ñu ñibbi quoi. Donc ay innovation, ay invité surprise. Surtout comme d'habitude, mais spectacle quoi.
Bien sûr, spectacle.
Waaw, dinañ sentir ne culture mu ngi am Sénégal ba léegi.
Show quoi. Bien sûr, bien sûr.
Surtout waaw.
Bien sûr, c'est important. Jamboñ. Waaw, Jamboñ waaye jam sa brown ak a mën a fecc. Kontaan naa.
Maa la baal ndànk.
Kontaan naa, kontaan naa Jamboñ.
Maa la gën a kontaan bokk ak yoon plateau bi, seulement que Mina rek moom mooy xaw a déranger ci plateau bi, mais ak nu mu mënti demee.
Ñoom ñaar ay kan lañ, ñoom ñaar xalaat.
Damay daal di muñ gérer. Mi ngi noonu di remercier.
Séeréer ak tukulóor ay kan lañ, Yàlla baax na, man Yàlla daf maa nat, gis nga lii.
Di remercier tamit suñu invité yi Bijou, vraiment ak Leuz Diwane di wax Sénégalais yi vraiment nañ wuyu ju le 6 ak le 7 ak le 13 tamit, ndax ay doomu sénégalais lañ. Vraiment bu ñu wootee dañ leen a war a fekk ji, surtout nag liggéey bu am solo bi nga xam ne ñi ngi koy def. Sénégalais yi, koppar gi na daal di dugg.
Waaw, na dugg, waaw, foog mu dugg, waaw.
Di leen wax ne mi ngi noonu, mbégte bu mag laa amoon jàkkaarloo yéen téléspectateurs yi tamit, ñu leen di jaajëfal, di leen wax rek ba beneen yoon incha Allah.
Ba suba incha Allah.
Waaw, ba suba.
Ba suba incha Allah, waaw, ba suba. Ayca, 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 ayca Mina. Kontaan naa.
Maa la gën a kontaan, maa la gën a kontaan bokk ak yéen plateau bi. Waaye damay remercier déjà équipe matinale sportive bi. Xam nga télé bi télé sport la ak culture. Waaye tey plateau bi waa culture ñoom ñoo, waaye sport ñoom ñoo ñu indil invité. Boo xoolee Ndeye Ndaw moom moo indi ki nga xam ne moom mooy Bijou. Sadio bi def sport moom moo ñu indi Leuz Diwane. Te xam nañ ni ñu ngi ci milieu bi te am nañ relation ak artistes yi, mais ñoom dañuy dem di ñu démarcher ay artistes di ñu indil. Loolu day wane rek kër gi macha Allah équipe yi yëpp benn lañ. Di leen remercier bu baax, di leen ñaanal yéen ñaar ñëpp bés yi ngeen di jëm, lépp loo leen ci séntu rek Yàlla na ngeen ko am incha Allah. Di jox téléspectateurs yi daje à demain incha Allah.
Incha Allah. Merci beaucoup Mina Khatab. Jërëjëf Leuz Diwane, rendez-vous le 13. Jërëjëf Bijou Ndiaye, rendez-vous le 6 et le 7. Merci beaucoup Diambogne, merci beaucoup Mina Khatab. Jërëjëf Père Mass, Aladji Saps, Tata Amsatou, Ami Collé Barham, Abdoulaye Mar, merci beaucoup de nous accompagner fii ci biir Yoor Yoor 221. On se donne rendez-vous demain inchallah, comme chaque jour, ñu foo ñu kaf ñu ree. À demain inchallah, bonne suite des programmes. Merci beaucoup.